Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ أحضرنا بهذا المحضر وتأتي بما تتركنا بضرر. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habibu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñaanoon Yàlla def Alquran muy karaamaam. Yàlla nangu ñaan nga, alhamdulilah, mooy firi Alquran de. Wa tajalna hifza kitabika alkarimi karamati ila liqaika alazim. Mu ne waskur ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan yaxlufuni fi tanfizi ahkaami fiha. ذكر الله تبارك وتعالى أنه أخبر الملائكة أنه جاعل خليفة في الأرض هو آدم. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها بالمعاصي ويسفك الدماء يريقها بالقتل كما فعل بنو الجنان، كما فعل بنو الجان، يريقها بالقتل كما فعل بنو الجان. كانوا قبل آدم وكانوا يفسدون في الأرض ويسفكون الدماء. أتجعل خليفة كمثلهم ونحن نسبح بحمدك متلبسين بحمدك نقول سبحان الله وبحمده ونقدس لك وننزهك عما لا يليق بك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi way di firi téere Yàlla bi di Alquran de. Buur ne ci laay yi nga xam ne moom la tàmbalee ci xilaafa gi nga xam ne Yàlla defal na ko yonent Yàlla Adama alayhi salaam de. Mu ne waskur, jàngatal, yaa Muhammad, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, is qaala, ba waxee, rabbuka, sa borom, lil malaikati, ñeel malaaka yi, anni, naka man, jaayilun, aji def la ma, fil ardi, ci suuf, xalifatan, xalifa aji wutal de. Qaalu, ñu wax ñoom malaaka yi ne atajalu, ndax da ngay def, man yufsidu, ka dana yàq, fiihaa, ci suuf, ndax da nga def koo xam ne day yàq ci suuf di tuur deret, wa nahnu, te ñun, nuqaddisu, ñu ngay sellal la gañe Yàlla. Xaala, wax buur ne leen inni, naka man, a'lamu, aji xam la, ma la ta'lamuun, lu ngeen xamut de, xam naa lu ngeen xamut de. Wa allama, xamal na Yàlla, wa allama, xamal na Yàlla, Adama, Adama, al asmaa, tur ya, kullaha, yëpp seen de. Summa aradahum, topp mu gaar leen ñoom yëf ya, alal malaakati, ci malaaka yi de. Fa qaala, mu wax, imbuuni, waaw, na ngeen ma solo de, na ngeen ma solo, solo leen ma, bi asmaa'i haa'ulaa'i, ci tur yi la yëf, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggal. Qaalu, ñu wax ne ñoom malaaka ya, subhaanaka, tudd nañ sag sell yow Yàlla, waaw, tudd nañ sag sell de yow Yàlla de, laa ilma, déet xam-xam, lanaa, ñeel ñu, illaa maa allamtanaa, ndara la ñu xamal, la nga xamal ñu ko de.
Innaka yow Yàlla, al alimu, yaay aji xam, alxakimu, yaay aji xariñ ki sa njëfteef. Qaala wax Yàlla: yaa Adama, yow Adama, anbihum, na leen solo, bi asmaa'ihim, ci tur seen de. Falammaa anba'ahum, bam solo leen, bi asmaa'ihim, ci tur seen. Qaala, wax Yàlla, da nga ngir yedd leen: alam aqul, ndax waxuma woon, waaw, lakum, ñeel leen, anni, naka man, a'lamu, dana ma xam, xayba samaawaati, faddu asamaani juróom-ñaar, wala daak suuf juróom-ñaar. Waaw, dana ma xam, waaw, dëgg lépp loo xam ne ni rek, waaw, yéen ko doon nëbb de. Maa la nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, waaw, tubduna, waaw, di ko feeñal de. Wa maa kuntum, ak la ngeen nekkoon di ko nëbb ci suuf ci seen xol. Lépp xam naa lépp man Yàlla. Kooku mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Bi nga xamee nag ne Baay radiyallahu anhu wax na ne malaaka yi Yàlla dafa sant ñu sujuudal Aadama. Mu ne: iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Def naa ci suuf xalifa boo xam ne dafa ma wuutu pour wéyal samay atte ci suuf. Baay Ñas firi na Yàlla tabaaraka wa taala xamal na malaaka yi ne def na xalifa ci ñoom, te mooy Aadama. Qaalu, ñu wax: atajalu fiha man yufsidu fiha, ndax da ngay def ku yàq ci suuf di mooy Yàlla? Wa yusfiku ad-dimaa, dañu nekk di tuur deret, di rey ay nit, comme nit nga xamee ne noonu la waa jinne yi ak seen doom yi daan def. Bàyyi mu ne jinne yi nekkoon nañ ci suuf lu jiitu Aadama di ñëw. Ñoom dañoo yàqoon suuf si di tuur deret de. Malaaka yi ne Yàlla, ndax da ngay def xalifa boo xam ne dafay mel ni jinne yi ak seeni doom yi nekkoon ci suuf, waaye ñu nekk seen utal di mel ni ñoom, di tuur deret, di yàq suuf si? Buur ne: wa nahnu nusabbihu bihamdika. Ba tey ñoom malaaka yi wax nañu ñu ngi lay sabaal, ñu ngi lamboo sabaal di wax subhaanallahi wa bihamdihi wa nuqaddisu laka, dañ lay sellal walis luy yellut ci yow. Qaala, wax buur ne: inni, naka man, a'lamu, xam naa, maa laa ta'lamuuna, lu ngeen xamut de. Man Yàlla xam naa lu ngeen xamut de. Ci maslahaay utal Aadama mu def mu ne ak njabootam, waaw, ñu nekk sama kuutal ci kaw suuf. Dana am ci ñoo xam ne dañ may topp, dana am ci ñoo xam ne dañ may moy de. Su boobaa nag man Yàlla danaa feeñal sama maandute ci ñoom. Ñoom malaaka yi ñu ne Yàlla daal mënta, Yàlla daal du bind, Yàlla daal du bind mbindeef mu ñu gën a tedd ak mbindeef moo xam ne moo ñu jiitu ci xam lii de. Bi nga xamee nag wax nañ loolu, Yàlla tabaaraka wa taala bind Aadama, bindee ko ci déndu suuf, ci kanamu suuf la tubb rek. Waaw, ab ngëbin da nga jël ci mboolem xeeti ndox boole ko moom, waaw, wutee ne ko nekkal mu nekk de. Bi nga xamee ne am nag Yàlla daal di bind Aadama ci bind bu taaru bu mu ko bind, yemale ko, daal di wal ci moom roxo, waaw, mu di nekk, waaw, dundat buy yëg de. Gannaaw bu mu nekkee woon di jamaat lu way. Cheikh Ibrahima Niass di firi mu ne xissa bi mooy xissa xilaafatu Adam. Xilaafaal bi Yàlla xilaafal Adam dafa mu nekk di xalifaam de. Yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ne man Yàlla damay def ci kaw suuf xalifa, inni jaa'ilun di xalifa, te mooy Adama. Baay Ñas radiyallahu anhu wax ci tafsir bi ne Yàlla tabaaraka wa taala xalifaam ci mbindeef yi mooy wéyal ay ateem ak i jëfam. Dafa mel ni tampon yi buur, waaw, ci nguuram. Xalifa Yàlla ci kaw suuf moom mooy tampon yi, waaw, Yàlla ci kaw mbindeef, ci biir mbindeefam mi de. Mboolee seen Ci noonu la Yàlla di wéyalee mboolem ay na mën a moom ci mamlakaam. Mu ne Yàlla tabaaraka wa taala wax na ne bind na Aadama, def ko muy bashar, di nit, doomi Aadama. Bi Yàlla tuddee loolu baatu bashar, daf na ci Alxuraan: inni xaaliqun bashara. Tudd mu ko tudd fii nag, def na ko muy xalifa de, waaye jaayilun la wax, waxul xaaliqun, damay def ci suuf la waxul, damay bind ci suuf. Ci sifatu boobu la ko waxee, di ci meloka sifatu boobu de, melokaan boobu de, ndax def gi mu def xalifaam ci kaw suuf, defewu ko ci aalamul xalqi. Dafa am lu ñuy wax aalamul xalqi ak aalamul amri. Aalamul xalqi mooy mbindeef yi nekk ci àddina fii ak yi ni mel. Aalamul amri nag mooy ca kaw de, malaaka yi ñoo ko dëkkee de, mooy maanawiyaat yi. Bi nga xamee nag Yàlla na mën a def xalifa, jaayil la wax, jaayil boobu nag defee ko ci aalamul xalqi, ci aalamul amri la ko defee de, tabaaraka wa taala. Yàlla tabaaraka wa taala xamal na malaaka yi ne Adama ngir teen ñooy xalifaam ci kaw suuf. Malaaka yi tontu ne: ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa. Mu ndax da ngay def ci suuf koo xam ne day yàq ci suuf, ñoo xam ne day yàq ci suuf tey tuur deret? Baay Ñas firi, radiyallahu anhu, mu ne mojaa malaaka yi fan lañ xamee ne ngir tey Aadama ak Aadama xas ñoo yàq ci suuf, xam ne dañuy tuur deret tam? Mu ne ñu ngi ko xamee ci tarkiib bi Yàlla tarkiibee mbind ak Aadama. Yàlla gim bind Aadama, daf ko bind def ci moom nafsu ak bànneex ak mer de. Moo tax Baay wax loolu. Wastixlaafu fi istixlaafi Aadama wa anna zurriyatahu fiihim al-mutii wal aasi. Wa nahnu nusabbihu bihamdika. Qaalu ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa bil ma'aasi wa yasfiku dimaa yuhriquhaa bil qatli kama fa'ala banul jaani kaanu qabla Adam wa kaanu yufsiduuna fil ardi wa yasfikuuna dimaa ataj'alu xalifatan kamithlihi wa nahnu nusabbihu bihamdika mutalabbisiina bihamdika naqulu subhaanallahi wa bihamdihi wa nuqaddisu laka wa nunazzihuka amma laa yaliiqu bika. Qaala inni a'lamu maa laa ta'lamuun. Min al-maslahati fi istixlaafi Aadam wa anna zurriyatahu fiihim al-mutii wal aasi fa yazharu al-adlu baynahum. Fa qaalu lan yaxluqa rabbunaa xalqan akrama alayhi minnaa wa laa a'lama li sabqinaa lahu wa ru'yatinaa maa lam yarahu. Fa xalaqa ta'aalaa Aadama min ajmi al-ardi ay wajhihaa bi an qabada minhaa qabdatan min jamii'i anwaa'ihaa wa ujinat bil maa'i al-muxtalifati wa ujinat bil maa'i al-muxtalifati wa sawwaahu wa nafaxa fiihi ruuha wa saara xayawaanan hassaasan ba'da an kaana jamaadan. Haadihi qissatu xilaafati Aadam. Allamahu haadihi al-ashyaa wal malaa'ikatu lam ya'lamuuhaa. Faxtajja Allaahu alayhim bi anna Aadama yastahiqqu al-xilaafata li-annahu ya'lamu ilman laa ya'lamuhu al-malaa'ikatu. Falihaadhaa qaala al-ulamaa anna al-imaamata laa yastahiqquhaa illaa al-aalimu faqat, li anna Allaaha tabaaraka wa ta'aalaa ihtajja alaa al-malaa'ikati fi xilaafati Aadama bil ilmi. Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu mi ngi way di firi Alquran. Mu ne bi nga xamee nag ne Yàlla tabaaraka wa taala bind na Adama ci bind bu kéemaane boobu mu bind ko, daal di def ci moom roxo bi nga xam ne moom la ëf ci moom, def ko muy bashar sawiyan. Bi mu ko gaaralee malaaka yi ba malaaka yi tontu lañ tontu, Yàlla daf leen a xamal ne leen man Yàlla xam naa lu ngeen xamut, xam naa lu ngeen xamut yéen malaaka yi de. Moo tax Allahu tabaaraka wa taala no xalaqa Adama xalqan bashariyan, xalaqahu basharan lamma zakara بشرا، قال إني جاعل بشرا. قال لم يقل إني جاعل بشرا، قال إني خالق بشرا. وذكر هذا وجعله خليفة، وقال جاعل، لم يقل خالق، لأنه بصفته خليفة ليس من عالم الخلق، إنما هو من عالم الأمر. أخبر الملائكة أن آدم وذريته هم خلفاء الله في الأرض. فأجاب الملائكة هذا الجواب: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء؟ من أين علموا أن ذرية آدم يفسدون في الأرض ويسفكون الدماء؟ علموا من تركيب خلق آدم. آدم خلقه الله وركب فيه نفسا لها شهوة وغضب وعقلا. الآدمي له قوى ثلاث: قوة غضب تسفك الدماء، وقوة شهوة تفسد في الأرض بالمعاصي، وقوة العقل هي التي تصلح. Cheikh Ibrahima Niass bi radiyallahu anhu mu ne bi nga xamee ne Yàlla bind na Adama, nekk def ko muy doomi Adama, bi nga xamee tamit ne malaaka yi ci xam gi ñu xam ne doomi Adama dafay yàq ci suuf ëllëg, naka lañ ko xamee? Mu ne ñu ngi ko xamee ci ne Yàlla bind bi mu bindee Adama ak lim ko composé, lim ko def mooy dafa def ci jëmmi doomi Adama kàttani bànneexi bakkan, dafa def ci jëmmi doomi Adama kàttanu, dégg nga, mer, dafa def ci jëmmi doomi Adama, dégg nga, kàttanu, dégg nga, xel. Kàttan bi nga xam ne mooy kàttanu bànneexi bakkan day mooy Yàlla. Ci la malaaka yi xamee ne Adama ak nitam danañ mooy Yàlla de, ndax bakkan mën na leen a noot. Wala ñu ne mer gi nga xam ne dafa ne ci jëmmi doomu Aadama, doomu Aadama bu meree day yàq ci suuf. Ba ca topp mooy ñetteeli kàttan bi mbooleel doomu Aadama mooy xel. Xel nag moom mooy defar de, bu jubalee moom mën naa def lu baax de. Bi malaaka yi xoolee loolu, xam ne ñaari kàttan yi te mooy mer, waaw, ak bànneexi bakkan, buñ dajee rek danañ am bu ci not sa morom. Su boobaa rek, waaw, da nga yàq ci suuf si ba yow ki yore loolu mën ngaa yàq ci suuf, mën ngaa tuur deret. Kooku benn wax la. Beneen wax mu ne wala fi malaaka yi xamee ne Adama ak ngirteem danañ yàq ci suuf mooy ne dañoo dégg Adama, waaw, ñu ngi déggee loolu ne Adama ak danañ yàq suuf ci lafzul xilaafa, ndax Yàlla benn waxee ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, man damay def xalifa ci kaw suuf. Te bàyyi mu ne xalifa mu ngi bàyyi ko ci baatab xilaaf bi firi uutee. Képp kuy xalifa, boo ñëwee ki nga uutu da nga def lu mu defutoon, da nga am lu ngeen uutee. Ala kulli xaal mu bàyyi mu ngi loolu mënta ñàkk. Ku uutu rek da nga def lu ki fi nekkutoon defoon, ndax baatab xilaaf moo indi loolu. Bi nga xamee ne Adama, Yàlla wax na ne mooy xalifaam, malaaka yi xam ne laa budda, waaw, fasaad ak tuur deret dana génnee ci ñoom de. Am na ñuy jàpp ne foofu lañ xamee ne Adama ak njabootam danañ def yàq ci suuf, bi Yàlla waxee def na ko xalifa. Bàyyi nga beneen wax radiyallahu anhu, mu ne wala dañoo jàng ci lawhul mahfuus mais waaw, Adama dana nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf de, nangam ak nangam dana xew. Ndax lawhul mahfuus bindoon nañ ci ne Adama dafay nekk ci xalifa Yàlla, day am ngirte yoo xam ne danañ yàq ci suuf, danañ tuur deret. Dégg nga, ñooñu noonu nag dana ci am ñu mooy Yàlla, Yàlla dana leen jël feesale leen safara. Dana ci am ñu topp Yàlla, Yàlla dana leen jël feesale leen aljaana de. Ñu ne foofu la malaaka yi xamee ne Adama dana yàq ci suuf de, moo ngirteem de. Bàyyi moo tax mu ne li hada qaalu hada kalaamu ilaahana wa rabbana. Ma jàng li ma wax ci wolof léegi de. Al aadami lahu quwa salaas: quwwatu ghadab tufsiku dimaa, wa quwwatu shahwatin tufsidu fil ardi bil maasi, wa quwwatu al aqli allati tuslihu. Fa nadara al malaikatu ila Adam fa qaalu inna haatihi al quwwata la budda an taghliba al quwwa al wahida, fa idan la budda an yaqa'a al fasadu wa la budda an yaqa'a safku dimaai. Wa qila innahum fahimu anna Adama wa dhurriyyatahu sayufsiduna fil ardi bi lafzi al xilaafa, لأن الخلافة مشتقة من الخلاف. كل خليفة لا بد أن يخالف من قبله لا محالة. لما كان آدم خليفة الله عرفوا أنه لا بد أن يصدر منه فساد وفسق دماء وفسق دم، أو قرأوا هذا في اللوح، لأنه كتب في اللوح المحفوظ أن آدم سيكون خليفة في الأرض وله ذرية بعضهم يفسد في الأرض ويسفك الدماء حتى يملأ الله بهم جهنم، وبعضهم مطيعون يملأ الله بهم الجنة. فقرأوا هذا في الكتب، ولهذا قالوا ما قالوا، أو سمعوا ذلك من الملائكة أو سمعوا ذلك من الله تبارك وتعالى لما ناجاهم قبل، قالوا له: يا إلهنا، هذه النار خلق قوتها شديدة، ما تصنع بها؟ قالوا: أخلق مخلوقا وأجري ذريته من صلبه، في من يطيعني فأدخلهم الجنة وفي من يعصيني فأدخلهم النار. Baay Ñas radiyallaahu anhu de mu ne wala beneen wax, malaaka yi fan lañ xamee ne Adama ak doomam dana yàqu ci suuf? Ñu ne malaaka yi dañoo gis Yàlla bind mbindeef. Bi nga xamee nag ne Yàlla bind na mbindeef moomu, ñu gis ne mbindeef moomu dafa am kattan lu nekk ci moom. Biñ gisee kattan li nag, ñu laaj Yàlla rek, ñu laaj Yàlla, te mooy safara. Safara dafa am kattan. Ñu ne ko: Yàlla, yow bi safara bi kattan li ci nekk, loo doyee safara? Lu tax nga bind safara? Yàlla ne leen: dama xala bind ay mbindeef ñu am ngirte, muy Adama ak ngirteem. Danaa génnee ci ñoom ñoo xam ne dañ may topp. Su ko defee ñoom ñëpp laa jël feesalee ko aljanna de. Ñi nga xam ne tamit danaa ci bind ñoo xam ne dañ may moy, ñoom ñoo ñëpp di ma moy, dama leen di jël feesalee leen safara. Loolu ñu ne loolu moo waral malaaka yi nag biñ xamee loolu, Yàlla leen dafay jëf xalifa ci ñoom. Ñu ne foofu lañ sukkandikoo ba wax Yàlla lañ ko wax ne ko: naka ngay jëlee koo xam ne moo ngir teem dana yàqu ci suuf de? Ñu ne foofu lañ déggee dégg-dégg ba. Ala kulli haal, bu ci mën a am rek, ñoom wute nañu ak Yàlla ci loolu rek. Buur ne: wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qaala inni a'lamu ma la ta'lamuuna. Waaw, ba ñu waxee gaaw la ñu wax yëpp nag ne ñun ñu ngi lay màggal, ñu ngi lay sellal. Waaw, dégg nga, Yàlla ne man Yàlla xam naa lu ngeen xamoon de. Fa arada Allahu tabaraka wa taala anhum. Fa arada Allahu tabaraka wa taala anhum wa allama Adama asmaa al-musammayaati, ay asmaa al-kaa'inaati kullaha, hatta al-qas'ata wal-qasiyata wal-qasbata wal-qasiyata wal-magrata wal-magrafata. Allama Allahu tabaraka wa taala kulla ma sayakhluqu min al-ashyaa'i. هذا اسمه فرس والحكمة فيه كذا، وهذا اسمه حمار، وهذا حتى القصعة والقصية، الإناء الكبير والصغير والمغرفة، كل هذه عرفه آدم في الحين من أول الدهر إلى آخر الدهر. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne bi nga xamee ne nag Yàlla xamal na Adama yëf yi, allama Adama al-asmaa kullahaa, Yàlla dafa xamal Adama tur yëpp, tur lu nekk rek, turi fas, jur ji, waaw, lépp luñ gis tey ci àddina ak luñ gisagut ak lu amoon jamono Adama ba bufta di wal, tur yooyu yëpp la Yàlla jël, lu mu xala bind rek ci àddina rek, jël na ko teg ko ci kanamam, ne ko lii lii la tudd, lii mbaam la tudd, lii nangam la tudd, lii nangam la tudd de. Waaw, te malaaka yi xamuñ woon ci loolu dara rek. Foofu borom xam-xam yi ne xam-xam mooy njiit. Yàlla mi nga xam ne bëgg naa jiital Adama ci malaaka yi ak mbindeef yi, waaw, daf koo xamal lu malaaka yi xamut de. Ba mu xamee lañ xamut, waaw, ci la Yàlla dafay lay nag sukkandiku ci loolu de, daal di koy jiital seen kaw rek, ñoom ñu nangu ko. Mu xamal ko yooyu yëpp, waaw, xasa, xasiya, yooyu yëpp, dégg nga de. Xasa moom mooy ndab lu mag, dégg nga. Beneen bi mooy safaan, mooy bu ndaw rek. Yooyu yëpp Yàlla xamal ko, dale ko ci njëlbéenu mbindeef yi ba ci mujjeg mbindeef yi àddina. Wal malaa'ikatu lam ya'lamu shay'an min haaza, summa arada ala al-malaa'ikati fa qaala tabkiitan: anbi'uuni, axbiruni bi asmaa'i haa'ulaa'i al-musammayaati in kuntum saadiqiina fi anni laa axluqu a'lamu minkum aw annakum ahaqqu bil xilaafati min Aadam. Qaalu subhaanaka tanziihan laka anil i'tiraadi alayka, laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa iyyaahu, innaka antal aliimul hakiimu alladii laa yaxruju shay'un an ilmihi Wa hukmihi. Baay Ñas di firi radiyallahu anhu, di sopp Yonent sallallahu alayhi wa sallam de. Mu ne bi nga xamee nag Yàlla gaaral na, waaw, dégg nga, xamal na malaaka, xamal na Adama mbir yëpp, mooy turi mbir yi. Waaw, daal di koy nag jël nag xam-xam yooyu, daal di koy gaaral malaaka yi de. Buur ne summa aradahum, topp mu gaaral leen ñoom yëf yooyu, alal malaa'ikati, ci malaaka yi de. Fa qaala, wax buur ngir, waaw, ngir wedam loo leen ak yedd leen. Ne leen anbi'uuni, solo leen ma, bi asmaa'i haa'ulaa'i, ci tur yi le, waaw, yi le yëf de, yëf yi nii ma gaaral leen, yéen malaaka yi. Waaw, te ngeen ne, waaw, mënuma, te ngeen ne, dégg nga, xam ngeen, waaw, te man xam naa lu ngeen xamul. Wax leen ma lii lu mu tudd de. In kuntum, dem nekk ngeen, saadiqiina, di dëggu de, nekk ñu way dëggu ci ne, waaw, bind ku leen gën a xam, bindu ma ko, du ma bind ku leen gën a xam. Waaw, ak tamit ne yéen, yéen a gën a yelloo xilaafa Adama, wax leen ma dégg. Ñoom ñëpp ñu daal di wedam de, daal di jéggalu Yàlla ne xaalu ñu, buur ne xaalu ñu wax ñoom malaaka yi ne subhaanaka, tudd nañ sag sell yow Yàlla. Waaw, wax loolu ngir màggal Yàlla de, ci gaarlu bi ñu gaarlu woon boobu ne ñoom, waaw, naka ngay defee koo xam ne day yàq suuf, ñu daal di tiit nag, daal di tubal Yàlla de, ne laa ilma, déet xam-xam, lanaa dañu ñeel, illaa maa allamtanaa, waaw, ndara la ñu xamal de. Loo ñu xamul, xamuñu ko, yow xamuñu ko, yow yaay ki am xam-xam de. Tudd nañ sag sell, innaka, naka yow, waaw, anta, yow Yàlla, al alimu, yaay aji xam lépp, al hakimu, yaay aji xereñ ci sa njëfteef de. Yaay ki nga xam ne xam nga lépp, dara génnul ci sa xam-xam ak ci sa hikmatu. Qaala taala, buur ne, yaa Adama, yow Adam, anbihum, solo leen ñoom malaaka yi, bi asmaa'ihim, waaw, ci tur seen tur yi, waaw, tur yi yëf yi de. Wax leen tur yi. Adama wax tur yëpp ci kanam malaaka yi de. Falam, buur ne, falammaa anba'ahum, ba mu solo leen, bi asmaa'ihim, ci tur yi seen, qaala, wax, waaw, taala, Yàlla mu màgg mi, ngir wedam la leen, waaw, ngir yedd leen ñoom malaaka yi. Ne la, alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna. Alam aqul, ndax waxuma woon, lakum, ñeel leen, anni, naka man Yàlla, a'lamu, dama xam, ghayba samawati, fadduk asamaan juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar. Da nga, wa a'lamu, dana ma xam man Yàlla, maa tubduna, la ngeen nekkoon di ko feeñal. Te mooy la wax ja ngeen waxoon ne, waaw, ci lu feeñ ne, waaw, naka laa bindee koo xam ne nii, da nga, waaw, da nga, day yàq ci suuf te yéen, waaw, da nga bind ma, bind ma ne du ma bind, bindu ma ñu leen gën a xam. Da nga, waaw, da nga, Yàlla wax leen loolu de. Ñun ñëpp, ndeysaan, ñu daal di nangul Yàlla. Ba tey xam naa man Yàlla, wa maa, ak la nga xam ne, kuntum, nekkoon ngeen, taktumuuna, di ko nëbb de, te mooy li ngeen doon nëbb ne Yàlla du bind ku leen gën a tedd, loolu ngeen def seen xol. Loolu la, loolu sax xam naa ko. Xam naa li ngeen wax, waaw, ak li ngeen waxut de. Haadihi qissatu Adam ma'a malaa'ikati. Lamma xalaqa Allahu Adama allamahu haadihi al-ashyaa wal malaa'ikatu lam ya'lamuha. Qaalu subhaanaka tanziihan laka an al-i'tiraadi alayka, laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa iyyaahu, innaka anta al-aliimu al-hakiimu alladii laa yaxruju shay'un an ilmihi wa hikmatihi. Qaala ta'aalaa: yaa Aadamu anbihum al-malaa'ikata bi asmaa'ihim al-musammayaat. Fa sammaa Aadama kulla shay'in bismihi wa dhakara hikmatahu allatii xuliqa lahaa. Falammaa anba'ahum bi asmaa'ihim qaala ta'aalaa lahum tawbiixan: alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samaawaati wal ardi wa a'lamu maa tubduuna tuzhiruuna min qawlikum wa taj'aluuna fiihaa wa maa kuntum taktumuuna tusirruuna min qawlikum lan yaxluqa Allahu akrama alayhi minna wala a'lam. Bi nga xamee nag Yàlla xamal na Adama, laaj ko, digal ko mu wax, gannaaw bu mu laajee malaaka yi mënuñoo tontu. Adama wax lépp lëf, turam ak li tax Yàlla bind ko de. Yàlla it tontu leen lam leen tontu de. Waa xamal leen, xam naa ngeen xamul, li ngeen feeñal, li ngeen nëbb yëpp xam naa ko. Haadihi qissatu Aadama ma'al malaa'ikati. Lammaa xalaqa Allahu Aadama allamahu haadihi al-ashyaa wal malaa'ikatu lam ya'lamuhaa. Fahtajja Allahu alayhim bi anna Aadama yastahiqqu al-xilaafata li annahu ya'lamu ilman laa ya'lamuhu al-malaa'ikatu. Falihaadhaa qaala al-ulamaa anna al-imaamata laa yastahiqquhaa illa al-aalimu faqat, li anna Allaha tabaaraka wa ta'aalaa ihtajja ala al-malaa'ikati fi xilaafati Aadama bil ilmi. Wa haadhaa fadlul ilmi. Lammaa alima Aadama al-musammayaat wal malaa'ikatu lam ya'lamuhaa, ja'alahu Allahu خليفة في الأرض وأمر الملائكة أن كما يأتي الآن بالسجود له سجود تحية. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, soppe Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi woy di firi téere Alquran bi de. Mu ne nag qissa bii di qissatu Adama ak malaaka yi, bi nga xamee ne Yàlla tabaraka wa taala xamal na, bind na Adama, xamal ko mbir yi, malaaka yi xamuñ ko woon. Yàlla ca la dogee lay de ci malaaka yi de, ba ci la Adama amee daal di yelloo nekk di xalifa Yàlla ci kaw suuf ngir xam-xam bi mu xam. Waaw, moom Adama alayhi salaam, te malaaka yi alayhimu salaam xamuñ ko de. Baay Ñas ba tey mi ngi firi, mu ne borom xam-xam yi wax nañ ne imaamatu, nekk ilimaan, waaw, kenn du ko yelloo lu may ci xam-xam rek nga koy yelloo, amul leneen. Ndax Yàlla tabaraka wa taala moom la dogee lay malaaka yi, waaw, ba xilaafa ci Adama ci xam-xam. Mu ne nag ngëneel bi nga xam ne moo nekk ci xam-xam bi Adama xamee musammayaat yi, mooy tur yu yëf yi, dégg nga, te malaaka yi xamuñ ko, ci la nekkee xalifa Yàlla ci kaw suuf, te malaaka yi xamuñ woon loolu. Ci la ko Yàlla maye tamit malaaka yi sujuutal ko sujuutu nuyoo, comme ni mu xal see ñëw léegi ci aaya yi. Waaw, loolu nag dalil la boo xam ne dafay tegtal ne xam-xam lu màgg la, lu kawe la rek. Hada dalilun ala sharaf al ilmi. Al ilmu huwa al imamu wal amalu taabiun lahu. Wa fadlu ilmi ata bihi al kitabu wa sunnatu wal aqlu. Amma al kitabu fallahu tabaraka wa taala zakara fi iddati ayatin fadla al ilmi, minha innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa, wa minha shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Wallahu zakara arbaata awsaafin annahu yarfau darajatihim. Ahla Badr, innama almuminuuna alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum. Hadihi nazalat fi ahli Badr. Wa qaala fi axirihi innahu yarfau darajatihim, yutihim darajatin aliyatin. Wa dakara almujahidina, fadla Allahu almujahidina ala alqaidina ajran aziman darajatin. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi de, mu ne lii tegtal la ci ne xam-xam lu am teraanga la, lu màgg la de. Baay mu ne xam-xam mooy ilimaan, al ilmu huwa limaamu. Yal na Yàlla may xam-xam bu bàyyi rek bu baatin te def ci barke. Mu ne nag jëfee xam-xam moo topp ci xam-xam de. Mu ne Yàlla gën a la xam-xam, gën a gim gën a la xam-xam nag rot na ci Alquran ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci xel de, ñett yëpp war nangu nañ ne xam-xam mooy njiit de. Mu ne ci téere Yàlla bi ci Alquran, Yàlla tabaraka wa taala wax na ci ay aaya yu fasantikoo, yu wutee, yoo xam ne nii, waaw, aaya yu bëri la ngëneeli xam-xam de. Bokk na ci laaya yooyu, buur ne na innamaa yaxsha Allaha min ibaadihi ulamaa. Yàlla mu ne ñi koy ragal mooy ci jaamam yi mooy borom xam-xam yi. Loolu daraja la ci borom xam-xam yi de, yëkkatiku la ci ñoom. Ba tey bokk na ci laaya yi nga xam ne ni ñoo ci Alquran di tagg xam-xam. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilmi. Yàlla seede na ne moom Yàlla mooy Yàlla de, mooy laa ilaaha illaa huwa. Nee na it malaaka yi seede nañ loolu, waaye ak borom xam-xam yi de, mu def borom xam-xam yi ñu bokk ci ñu seede. Loolu daraja la ci xam-xam yi, gannaaw malaaka yi ñoom la ci teg. Baay Ñas mu ne ci firi mi Yàlla tudd na ñeent xeet yoo xam ne nii yëkkati na, nee na yëkkati na seen daraja. Benn ci xeet yooyu mooy ñooñ Badar, ñooñu doon xare ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax na ci ñoom ne, buur ne innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira Allahu wajilat qulubuhum. Ñi gëm Yàlla yi mooy ñoo xam ne bu ñu tuddee Yàlla seen xol dafay tooy, dafay nooy, waaw, dafay mokk ñeel Yàlla, dañu am, dégg nga, waaw, yëg-yëg di ci Yàlla de. Ñoo mu ne laaya ji ci ñooñ Badar la wàcc, yëkkati na seen daraja. Wax na ci beneen aaya ne dafay yëkkati seen daraja, waaw, màggal leen de, jox leen daraja yu kawe. Wax na ci mujaahidiin yi ne faddalallahu al mujaahidiina alal qaa'idiina ajran aziiman darajaatin. Yàlla gën na ñi jihaad ci yoon Yàlla ak ñi nga xam ne dañoo toog ci seen kër yi demuñ jihaad yi. Ñi jug di jihaad yi ñoo ëpp daraja, waaw, yu kawe de, Yàlla moo ko wax. Wa rafaa tabaraka wa taala Darajaatu saalihiina wa man yaati muminan qad amila saalihaati fa ulaika lahum darajaatu ula. Mu ne Yàlla yëkkati na daraja saalihiina yi ba tey ne kawel na leen de. Mu ne képp koo xam ne dikkal nga Yàlla ànd ak gëm Yàlla ak jëfee farata yi ak naafila yi, waaw, dégg nga, mu ne ñooñu la gaa yi man Yàlla yëkkati naa leen daraja yu kawe. Bàyyi teg ca ne wa rafa darajaatu ahlil ilmi fawqa jamii haadihi l-asnaaf yarfa'u Allahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaatin. Mu ne ñii ñëpp ma tudd nag mooy ñetti melo yi ma tudd ba ci ñeenteel bi muy mooy borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi nag Yàlla daf koo jël yëkkati ko ci kaw ñi doon jaat ak ñi doon ñëpp ñëpp rek. Waaw, ngir xam-xam de lu may rek nga xam ne ñooñu da ko doon def amoon nañ xam-xam ñu ne su boobaa ñu dañuy raw. Mu ne Yàlla nee na Yàlla dafay yëkkati ñi gëm Yàlla yi ci yéen ak ñi nga xam ne nii may nañ leen xam-xam. Yàlla may xam daraja ay daraja de. Fa ja'alahu ahlul ilmi fil martaba salisa shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Mu ne Yàlla jël na borom xam-xam yi nag def leen ñu ñetteeli daraja gannaaw seede Yàlla. Yàlla seede na ne waaw ne Yàlla dëgg la de, xam ne waaw mooy laa ilaha illa huwa. Malaaka yi seede nañ ne Yàlla Yàlla de laa ilaha illa huwa. Waaw, ulul ilmi seede nañ tamit ne Yàlla mooy Yàlla, laa ilaha illa huwa. Bàyyi mu ne dafa jël borom xam-xam yi daf leen teg leen ci ñetteeli daraja. Yàlla gannaaw Yàlla seedeem, malaaka yi seede malaaka yi gannaaw seede malaaka yi seede borom xam-xam yi de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ñu saxaaba yal na Yàlla Yàlla ñu ko tàmbali nag si Yàlla ko matale jëm ci barke bañ cee dakk ak mbokk ci barke Alquran Yàlla, ci barke ki ko sos, ci barke bi tax ñu doo wasal ko ci barke diin islam. Innahu ala zalika la qadir wa ma zalika ala bi azizin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah. Bismillahi rahmani rahim. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy way di firi Alquran de ci téere tafsir bi, muy feeñal darajaay xam-xam ak yëkkati koom ne mu ne fil qur'ani sab'atu anfaarin kulluhum zakara Allahu annahu a'lamu al-ilmu min indihi bila wasitatin. Allama Adama al-asmaa kullaha fanaala bidalika alxilaafata wa sujud almalaikati lahu. Wa qaala taala innahu allama alxadr ilma alfirasati wa allamnaahu min ladunna ilman fanaala bidalika tilmidan misla Musa wa Yusha. Wa allama Yusuf ta'wil al-ahlaami rabbi qad aataytani min al-mulki wa allamtani min ta'wil al-ahadisi fanaala zalixa wal mamlakata. Wa allama Daawud sanaata labuusin wa allamnaahu sanaata labuus fa wajada riyaasata wal mulka. Wa allama Suleymaan mantiqa tayr allimnaa mantiqa tayri wal muallimu Allah fa wajada almamlakata wa wajada Bilqiis wal arsh. Wa allama Isa alkitaaba wal hikmata wat tawraata wal injiila wa yuallimuhu alkitaaba wal hikmata wat tawraata wal injiila fanaala bidalika arrafa ila alsamaai wal musharakata maa almalaikati. Wa allama Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam alshariata wa allamaka ma lam takun taalam fanaala bi shafaat. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ñaanoon Yàlla, Yàlla def Alquran muy karaamam, Yàlla nangu ñaan nga, alhamdulillah. Wa taj'alanna hifza kitaabika alkarimi karamati ila liqaa'ika alazimi shawqi wa hubbi fiika la yashfi siwa hululi wa irtihaali fi. Muy firi Alquran de, mu ne ci Alquran am na juróom-ñaari xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne ñoom ñëpp, ñoom juróom-ñaar ñi, Yàlla waxal na boppam ci Alquran ne moom moo leen xamal xam-xam ci lu dul aji jàngale. Maanaam kenn jàngale na ko, ci Yàlla jóge direct jëm ci ñoom juróom-ñaar ñooñu la ñuy jàngal léegi de. Buur wax na ci Alquran ne moom Yàlla allama Adama lasmaa kullaha. Yàlla wax na ci Alquran ne man Yàlla xamal naa Aadama mboolem tur yi. Bàyyi mu ne ci xam boobu Yàlla xamal ko ne fanaala bi daalika alxilaafata, Ci xam-xam boobu ci la yonent Yàlla Aadama alayhi salaam amee nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf de. Waaw, ak sujuutu malaaka yi ñeel ko, malaaka yépp, waaw, sujuutal ko. Mu ngi ko amee ci xam-xam boobu. Mu ne Yàlla tabaaraka wa taala wax na ci Alquran ne xamal na Xadir. Xadir borom xam-xam la woon. Xamal na ko xam-xamu firaasa. Am na ñuy wax naan yonentu la, waaye dañ cee werante. Am na ñu ne jaamu Yàlla bu baax la. Yàlla wax na ci moom ci Alquran, nee na: "Wa allamnaahu min ladunnaa ilman." Xamal nañ ko xam-xam boo xam ne ilmu laduni la, ci ñun la Yàlla bàyyi, ci ñun Yàlla la bàyyi koo dem ci moom. Bàyyi mu ne ci xam-xam boobu Yàlla xamal ko moom Xadir, ci la amee taalibe bu màgg bu toll ni yonent Yàlla Musa ak yonent Yàlla Yuusuf. Wa allama Yusufa taawil ahlaam. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, Yàlla xamaloon na ko firi gént. Xam-xam boobu noonu mu xamoon nag, Yàlla wax na ci moom ci Alquran ne: "Rabbi qad aataytani minal mulki wa allamtani min taawil ahadisi." Yow sama borom, yaa may nga ma ci lenn nguur. Waaw, tey tamit, waaw, xamal nga ma xam-xam firi gént de. Bàyyi mu ne ci xam-xam boobu Yàlla xamal ko direct, ci la amee jabaram joon ñuy wax Zalixa, nga xam ne dafa bëgg Yusufa, waaw, ba sàkk ko, mujj gi mu tuumaal ko, ñu dugg kaso, mujj gi moom mujj nekk ci kaso ga, di ko bëgg, di ko bëgg, waaye mujj gi Yàlla may na ko mu nekk soxnaam de, ngir mbëggeel bu dëkk bi mu amoon ci moom. Zalixa moomu, yonent Yàlla Yusufa nga ko amee ci xam-xamu firi gént de, ndax ba buur ba jaaxlee, waaw, gént géntam nga, fekk ñu ngi tëj Yusufa lu yàgg, waaw, ca kaso ga. Firi gént xam-xam boobu moo amoon te buur bi soxla ko, laaj ñu borom xam-xam yi, kenn mënu koo firi. Waaw, ci lañ ko tuddee Yusufa, looloo tax mu ñu génnee ko de. Kon xam-xam boobu Yàllaa ko ko xamal. Yàlla it xam-xam boobu daf ko cee jox nguur de, muy lif Misra lépp. Ba tey bàyyi mu ne Yàlla wax na keneen ci Alquran koo xam ne Yàllaa ko xamal xam-xam boo xam ne jàngeewu ko ci kenn, direct la, mooy yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Xamal na ko sanaatu labuus, ni ñuy defaree yére ak mbubu xare. Wa allamnaahu sanaata labuusin, Alquran moo ko wax. Bàyyi mu ne ci xam-xam boobu Yàlla xamal ko moom yonent Yàlla Daawuda, ci la amee nekk président, nekk njiit ci réewam, waa nekk buur de. Wa allama Suleymaan mantiqa tayri, wa allimnaa mantiqa tayri. Ma ne yonent Yàlla Suleymaan moom it Yàlla wax na ci Alquran moo ko xamal direct xam-xami picc yi, njanaaw yi, picc yi naaw ak njanaaw yi ñu gis ak gisut, kum ci dégg ngay cib cib la ngay wax rek. Waaw, moom day dégg seen wax di xam lan la ñuy wax. Picc bu wax rek, Suleymaan alayhi salaam, yonent Yàlla, xam na li nga wax. Loolu xam-xam la boo xam ne Yàllaa ko ko xamal, jaarut ci kenn, mu jagoo ko. Xam-xam boobu nag, Yàlla wax na ci Alquran dëggal loolu ne wa allimnaa mantiqa tayri, xamaleef nañu xam-xamu waxi picc yi ak ñanaaw yi li ñuy wax. Wal muallimu Allah, bàyyi mu ne ñoom ñëpp Yàlla moo leen xamalal boppam, jaarut ci kenn. Xam-xam boobu mu xamal yonent Yàlla Suleymaan nag, ci la amee mamlaka ba, nekk buur àddina lépp, mu yëf ko moom kenn, nekk buur àddina, amul frontière, moom kenn rek mooy buur bi ci àddina ba mu jeex. Waaw, ba pare ci la amee Bilqis de. Bilqis dafay doon dogitu nguur, waaye gannaaw ba ñëw na jébbalu ñeel Suleymaan alayhi salaam. Waaw, daal di nekk soxnaam de. Wal ars, ak aras ba tamit ci la ko ci amee de, mooy kursi boobu noonu ñu toxaloon, waaw, diggante mag, waaw, Zalixa, comme ni ko Alquran di. Loolu xam-xam boobu moo xamoon ci xam-xam ilmu tayri moo ko may loolu de. Mu tudd juróom-benneel bi, mu ne Yàlla xamal na yonent Yàlla Isa alayhi salaam al kitaaba wal hikmata, téere ba ak xam-xam hikma, ak Tawraat ak Injil. Yàlla wax na ci Alquran ci loolu, nee na wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata wa tawraata wal injil. Yàlla waxe xamal xam-xam téere ba ak xam-xamu xikmatu ak Tawraat ak Linjil, ay téere yoon comme Alquran, te daa meloon ni Alquran yi wàccoon ci yonent yooyu. Yonent Yàlla Isa ci la xamee loolu de, xam-xam boobu mu xamal ko moom Yàlla nag, ci la amee ñu yëkkati ko mu dem ci asamaan, dëkk ak malaaka yi. Yonent Yàlla Isa ba léegi mu ngi dund. Yàlla ko yónnoon mu doon def ay kawteef ci ndigalu Yàlla. Gannaaw ga nag ay noonam, waaw, ak mbokkam añaane ko, Mu jigéen ñu pexeel ko nag, jàpp ko, bëgg ko rey. Waaw, ba bëgg a def baat ci boppam, du ko defee wàcc waddal chaise bi mu daanu comme kuñ pendre. Waaw, bañ demee ba bëgg a def loolu, Yàlla jël beneen jëmm ci xayaal indi ko ci place am, mu nuroog moom, mu toxal yonent Yàlla Isaa, yéege moom mu dem ci asamaan de. Ba léegi mi ngi asamaan di dund. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na dana wàcc, àdduna du jeex mukk lu may dana wàcc. Ñenn ci hadis itam, ci yenn borom xam-xam ne nañ ki Yàlla def mu ne war nekk Imaamul Mahdi alayhi salaam. Waaw, danañ dajee ñoom ñaar ci kaw suuf de, mottali ndimbalul islam. Alhamdulilah. Léegi su ko defee nag, kooku mooy juróom-benneel bi de. Xam-xam boobu mu xamoon moo ko may mu mën a yéeg. Yàlla yéegee ko, terale ko ci ba yéegal ko ci asamaan, mu dëkk ak malaaka yi. Fi ne moom malaaka yi ñoo dëkk. Takkutoon jabar bi muy dund ci àddina, waaye bu del see dana takk jabar, te bu ñëwee du nekk yonantu. Waaw, sunna ak alquran yonantu bi sallallahu alayhi wasallam lay bokk lay. Bu ñëwee sax ay malaaka ñoo koy yenu indi ko. Yonantu wax na ba wax jumaa ji muy wàccee ci réew yaaram ca Quds. Su ko defee, waaw, bu wàccee nag ñu daal di ñëw, bu fekk jullit ñaa ngi julli, ñu ne julli fajar la. Su ko defee bu ñëwee ñu ne ah, Isaa wàcc na, Isaa wàcc na, ñu jiital ko ne ko yonantu la, jiitul. Mu ne déedéet, yonantu laa, waaye yonantu Yàlla Muhammad ñun ñëpp ñu ngi ci gannaawam. Lii taranga la boo xam ne yéen a ko moom, taranga bi ilimaan ji ci yéen lay jógee de. Nee nañ Imaamul Mahdi da koy fekkee keroog moo jiite, Isaa julli ci gannaawam. Bàyyi way na ko ci waye mi de, sante ko Yàlla. Juróom-ñaareel bi mooy ki gën a màgg ci mi def Yàlla yi, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla xamal na ko shariatu. Shariatu boobu nag Yàlla xamal na ko. Yàlla wax na ko ci Alquran ne wa allamaka maa lam takun taalam, xamal naa la yow yonent sallallahu alayhi wa sallam loo xamutoon de. Mu ne ci xam-xam boobu ci la yonent bi amee shafaatu, mooy ram yawmal qiyaama, gannaaw bu ñëpp dee ba dekki, ñëpp soxla ku leen ramm, ñi dem safara dem safara, ñi dem aljaana war a dem aljaana. Képp ku mucc ëllëg, yonent bi moom moo lay shafaatu de. Moo tax mu daan wax ne yonent bu nekk am na ñaan gu nangu. Man nag am naa ñaan gu nangu goo xam ne moom ñaanam yëpp a nangu, waaye sama ñaan ak yonent gi denc naa ko ba yawmal qiyaama pour sama xeet. Mooy kat yeeg ñi doon juuma, ñi doon tooñ, waaw, yu mel ni yëpp bu baax, man maa leen di ramm de, borom kabaayir yu mag yi. Su boobaa képp ku ñu ramm rek maa lay ramm. Moo tax xam-xam boobu moom jëlee na ci shafaatu, te looloo gën a foor yooyu yëpp de. Qaala Aliyun karramallahu wajhahu: al-ilmu afdalu min al-maali bi sab'ati ashyaa. Al-maalu miraasul faraa'inati wal ilmu miraasul anbiyaa'i. Al-maalu yanqusu bin nafaqati wal ilmu laa yanqusu bin nafaqati. Al-maalu yajiduhu al-kaafiru wa yajiduhu al-mu'minu wal ilmu laa yajiduhu illaa mu'minun. Al-maalu yaxtaaju ilaa xaafizin wa xaarisin wal ilmu yaxfazu saahibahu laa yaxtaaju li xaafizin. Al-maalu idaa maata al-insaanu yabqaa maaluhu wa ilmuhu yadxulu ma'ahu fi qabrihi laa yufaariquhu. Al-maalu yusaqilu al-insaana ala siraati wal ilmu yuqawwihi ala al-mashi ala siraati. Al-maalu yaxtaaju an-naasu kullan ilayhi fi diinihim wa laa yaxtaajuuna ilaa saahibil maali. Fal ilmu afdalu min al-maali. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habib Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi way di firi Alquran de. Mu ne Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu wax na ci xam-xam, nee na xam-xam moo gën alal, xaalis ak xeeti alal yëpp, xam-xam moo leen gën ci juróom-ñaari yëf. Seydina Ali mu ne xam-xam moo gën de. Mu ne alal miraasu Firawna yi la, xam-xam mooy miraasu yonent yi de. Firawna yu njëkk ya ñu mbëruña, Yàlla daf leen a xëppoon alal ak ñi mel ni ñoom ci jamono ji te duñu ay jullit, ñoom alal rek la ñu am di ko donante. Waaw, waaye nag xam-xam kan moo ko donn? Waaw, mooy ndono yonent yi la de. Firawna yu njëkk yi, niti alal yi jamono ji seen alal yooyu rek lañ donn te nekkuñ ci lu neex Yàlla. Borom xam-xam yi nag ñoom yonent yi lañ donn de. Kon ndono xam-xam, waaw, moom moo gën ndono alal de. Seydina Ali ba tey wax na ne alal boo ciy dundale dafay wàññeeku, boo joxee, boo jëndee dara sa alal wàññeeku, waaye xam-xam moom day yokk ci njëriñ waaye du wàññeeku de. Ba tey mu ne alal yéeféer daf koy am, da nga, jullit daf koy am, ku gëm Yàlla, waaye xam-xam bu sell borom ku gëm Yàlla rek moo koy am de. Kon kay xam-xam moo gën alal de. Ba tey mu ne alal dafay soxla Ku ko wëttu ak ku koy garde. Gis nga banque yi ni foo ko gis rek police fa, wala même bu guddee sax am na ñu ne bu di ko làq, am ñu ne ci biir. Ku nekk booy denc sa alal da nga koy nëbb wala nga sàmm ko, bëggoo ku ko jël. Waaw, yaa koy defal sa bopp la ñu defal la ko. Waaye xam-xam moom boo ko amee, xam-xam ci boppam moom moo lay wutu, moo lay sàmm, di la aar, nekk sa gàllaaj de. Alal, nit bu dee alalam dafay des ci àdduna, doo yóbbaale dara. Xam-xam nag moom boo dee xam-xam mi nga xamoon dañ lay suulaale ak sa bàmmeel ak sa xam-xam du tàggoo yow ba ngay dekkee. Kon kay xam-xam moo gën a foor alal. Alal dafay diisal nit ci jéggi siraat, ndax fa nga ko jëlee nam ña ci ajoo yaa ngi ci def lu neexul Yàlla yëpp, booy jéggi siraat, waaw, day diis ci yow de. Waaye xam-xam moom booy dox ci siraat, boo amee xam-xam, xam-xam bi daf lay yombalal nga mën a jàll siraat. Te siraat moo gën a yëngu jaan, moo gën a sew, waaw, cunkóor karaw. Su ko defee képp ku nar a dugg safara wala nga dugg aljanna, foo nga jaar ci. Te dafay yëngatu di yëngatu nu raw ni jaan di yëngatoo. Waaw, waaye ku Yàlla musal, waaw, mënoo cee ñàkk jaar, waaye jaar bi day gaaw de. Dox bi day am na ñu koy jox ay junne at yoo xam ne duñu àggate, ci coono la ñu nekk ak jafe-jafe. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne xam-xam ñëpp soxla nañ, da nga jëm ci seen diine ci xam-xam. Koo gis rek soxla nga xam-xam. Boo tolloo ci loo bëgg xam, bëgg ko xamal ci sa dund ba sa dee, lu ne rek ñu ngénte muy dund waxtaaku dee, soxla nañ xam-xam nu ñu koy sangee, nu ñu koy suulee, nu ñu koy ñaanalee, bu juddoo lu ñuy tëfli ci nopp bi, bu bëggee commerce ne waaw lan lay ñaan, lan lay nangam, ak xeet yi ngay jaamoo Yàlla. Sa dund bi lépp da ngay soxla xam-xam de, te ñëpp ko soxla nag. Amma alal nag moom borom rek ko soxla, ki ko moom rek moo ko soxla de. Kon kay mu ne xam-xam moo gën a foor alal. Wa ida kaana Adama alayhi salaatu wasalaam ulima al asmaa al kainaati fa sharafa bi dalika al ilmi hatta wajada sujud al malaikati wa taxiyatahum lahu, fa nahnu ulimna zaata والصفات والأسماء، ليس أسماء الكائنات بل أسماء الله وصفاته وذاته العلية. إذا عرفنا هذا كيف لا نجد سلام الملائكة، بل نجد فوق ذلك، نجد سلام الرب، سلام قولا من رب رحيم. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muy firi Alquran, mu ne su fekkee ne xam-xam ak màggaayam, yonent Yàlla Adama alayhi salaatu wasalaam xamal nañ ko turi yëf yi, ba mu jëlee ca teraanga boo xam ne nii malaaka yi yëpp Yàlla daf leen a sant ñu suur ko ñu nga xam-xam boobu. Kon kay ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñun ñi xam-xam Yàlla, nga xam ne Yàlla xamal nañu zaatu, xamal nañu sifaatu, xamal nañu lasmaaw. Waxuma asmaaw kaayinaat yi ñu xamoon Adama de, Adama comme fas nu mu tudd, ganaar nu mu tudd, gaynde nu mu tudd, garab nu mu tudd, mbaar nu mu tudd, basang nu mu tudd, ba ci portable yi, lépp lu mas a am ak lu xalaam la ko Yàlla xamal, mu xam ko. Yooyu yu zaahir la ko xamal. Waaye ñun Yàlla xamal nañu jëmmam ji, xamal nañu meloom yi, xamal nañu turam yi, looloo gën a màgg de. Bàyyi nag mu ne te xam-xam boobu de Kossy gi la balee de. Mu ne xam-xam boobu nag su fekkee ñun xam nañ ko, su fekkee ñun xam nañ kon kay ñun tamit malaaka yi danañu nuyu comme nañ nuyoo woon yonent Yàlla Adama. Déedéet, danañ am loolu, waaye danañ am sax lu ëpp loolu. Yàlla ci boppam moo ñuy nuyul bopp ne loolu gën a for malaaka yi de. Yàlla woon ci Alquran ne salaamun qawlan min rabbin rahim. Kooku dégg-dégg bu mag la bu bàyyi wax de. Mu tegaat ci ne wa iza kaana alxadiru wajada bi ilmi firasati sohbata Musa wa Yusha wa huma nabiyaani, fa nahnu wajadna ilma alxaqiqa, kayfa la najidu sohbata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam? Najiduha ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa hasuna ulaika rafiqan. Alhamdulillah. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu firi ba tey mu ne moom Habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne su fekkee ne yonent Yàlla Xadir xam bi ko Yàlla xamal, xam-xam bi mu ko xamal muy xam-xamu xam Yàlla, ba mu amee ci kàndawloog yonent Yàlla Muusa. Muusa yonent la woon, waaye dafa mujj topp Xadir ngir xam Yàlla ci moom. Yuusu rakkam mbokkam la woon, moom it yonent la woon, dafa mujj topp yonent Yàlla Muusa, mu amee ci taalibe yu màggee noonu, ñu nekk ay àndandoor ci Yàlla. Su fekkee ne Xadir moom moo mën a am loolu ci xam-xam boobu, kon ñun Baay Ñas, ñun ñi am xam-xamu xaqiqatu, Waaw, bàyyi mu ne kon ñun tamit danañ am kàndaale bu gën a kawe loolu de, mooy kàndaale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi laaya dëggal loolu. Mu ne danañ am loolu. Mu ne Yàlla wax ci Alquran ne ulaayka, ñooñu rek gaay, dégg nga, maa alladina, ñooñu ànd ak ñaañi nga xam ne anaama xéewe na Allahu Yàlla alayhim ci ñoom, mina nabiyina, ci laala ñoom yonent yi la, wa siddiqiina ak way dëggu yi, dëggal yi de, wa shuhadaa ak shuhadaa yi de, wa saalihiina ak mboole saalihiina, wa hasuna ulaayika rafiqan de. Ñoom ñooy àndandoor yu bu set ci baax. Bàyyi teg ci ne alhamdulilah. Kon ñun ñëpp nañu wax alhamdulilah. Min fadaa'il ilmi anna taaliba ida xaraja min baytihi ila aalimin yatlubu al-ilma fa inna al-malaa'ikata tabsutu ajnihataha ta'ziman wa tashrifan lahu, wa ma daama yataraddadu ila ma'limihi fallahu tabaraka wa taala yunzilu alayhi rahmata. Wa ida kaana fi majlis al-ilmi man yafhamu al-ilma ya'lamu ma yajidu, wa man la yafhamu shay'an mimma yuqaalu yajidu karamatin, yajidu annahu fi taati llahi tabaraka wa taala ma daama fi majlis al-ilmi walaw lam yafham shay'an, fa huwa mahbusun an al-ma'asi wa zunubi ma daama fi dhalika al-majlisi wa mujaalisu al-ulama'i wal malaa'ikati. Wa idha lam ya'lam shay'an mimma yuqaalu yankasiru qalbuhu li hadha fa yakunu Allahu jalisuhu ana inda al-munkasirati qulubuhum min ajli. Hada shay'un min fadli al-ilm. Cheikh Ibrahima Niass Habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi way ba tey di firi di nettali. Mu ne ba tey bokk na ci ngëneeli xam-xam ak sàkku xam-xam. Mu ne taalibe kii sàkku xam-xam, muy mag muy ndaw, muy góor muy jigéen, mu génnee ci néegam di ñëw ci bërëb borom xam-xam pour sàkku ci moom xam-xam, malaaka yi dañ koy tàllalal seeni mbagg. Nit ku mën a doon, malaaka yaa ngi ànd ak yow, tàllal seen mbagg ci kaw mbagg mi ci ngay dox, ñu yëkkati la ngir màggal la, ngir xam-xam ni màggee ngay wuti xam-xam. Feeg yaa ngi baagante di dem ci fi ngay jàngee xam-xam, dégg nga, waaw, Yàlla tabaraka wa taala dafay wàccee ci yow yërmande. Loolu nag xam-xamu sharia la, xam-xamu xaqiiqa, xam-xam bu jëmee nit ki ci Yàlla la. Mu ne nag su fekkee ne yow ki nga xam ne yaa ngi sax xam-xam, yaa ngi ci jotaay xam-xam, comme jotaay bi ñu ne nii, su fekkee ne ak yi ni mel, su fekkee ne dégg nga li ñuy wax bu baax, yow xam nga li nga am, xam nga ne jël nga xam-xam jotaay bi. Su fekkee ne da ngaa toog waaye xamoo sax li aji wax ji di wax, xamoo dara ba tey, yow doo perte de. Ndax lan? Da nga am ay karaama yu bari ci jotaay bi. Yaa ngi ñuy dégg, yow mi déggul de. Loolooy lan? Mu ne li ci jiitu mooy ñëw bi nga ñëw rek ci bërëb xam-xam, yaa ngi ci taatullahi tabaraka wa taala, yaa ngi topp Yàlla tabaraka wa taala. Fii ak yaa ngi ci jotaay ba, da nga wax bi, donte comprendre déggoo sax li nga xam ne moom la ñuy waxee, rawatina boo ko déggee nag, loolu beneen xew la de. Yaa ngi gas sa bopp, même da ngaa pine sa bopp ci mooy Yàlla ak bakkaar yi. Di diggante bi nga toog fii defoo benn bakkaar, waaw, mooy Yàlla de. Loolu rek bàyyi mu ne xéewale de jotaay xam-xam. Mu ne it yaa ngi toogaaleeg borom xam-xam yi ak malaaka yi, ndax jotaay xam-xam malaaka yi dañ koy teewee. Kon yaa ngi toog fi nga toog, borom xam-xam yaa ngi toog ak yow. Waaw, donte doo borom xam-xam, déggoo li ñuy wax, boo ko déggee nag beneen xéewal la. Malaaka yi, waaw, ñuy jëkkaale yow nag xam-xam yi moo waral loolu de, donte xamoo dara. Mu ne su fekkee tamit yow ki toog xamoo, amoo xam-xam, amoo dara ci xam-xam, boo toogee mën ngaa réccu ne man lu tax jànguma wala man boo xaw ma dara. Sa xol dafay wow wala du wow, waxu doo, sa xol dafay damm daal, sa xaatir day damm. Su ko defee sa xol bi tooy. Bàyyi mu ne loolu tam da nga ci amee beneen ngëneel de, karaama de, ndax am na lu Yàlla wax ci loolu. Ana inda munkasirati qulubu min ajli. Yàlla dafa wax ci hadiisul qudsi ne man Yàlla maa ngi ci xoli jaam ñi nga xam ne seen xol dafa damm ngir man. Comme mooy nga Yàlla mooy bu la neexul, nga rëcc ko, jooy ko, mu métti la ci sa xol bi. Waaw, Yàlla mu ne ko def loolu rek, maa ngi ñëw toog ak yow, dinaa la baal ba pare ñëw wéttale la. Képp koo xam ne tamit jàngoo, nga yëg ne man jànguma, sa xol bi damm encore ba tey, munkasirati qulubuhum dafay feeñ ci yow, ndax jàng bi nga ñàkk jàng, wala man fu ma nekkoon ba xaw ma ba ma toll fii. Waaw, su ko defee nag boo ko métti loolu sa xol ci jotaay bi rek, Yàlla ñëw wéttale la de. Mu ne kon jotaay xam-xam ngëneel la ci kaw ngëneel, ndax man Yàlla maa tax sa xol bi damm. Man nga xalaat ci mooy gi nga ma mooy ba tiit ba di ma balu, wala man nga xalaat ci xam-xam ba bëggoon a xam li ma wàccee ci Alquran, li ma wàcce wax ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ak hadis yi ak yu baax yi jëriñ jaam bi, te góorgóorlu woon ba xam ko tuuti nga ci xam. Waaw, soo xeebee loolu ba jaaxle, waaw, man maa nekk ak yow de, ndax maa tax nga def loolu. Hada shay'un min fadlil ilmi. Lama arada Allahu an yunabbiha al-malaikata anna Adama xayru minhum A'taahu min al-ilmi maa lam yajidu fa aqarru bi anna Aadama xayrun minhum. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne lii lenn la ci ngëneelu xam-xam. Mu ne Yàlla tabaaraka wa taala bi nga xamee ne dégg nga bëgg naa xamal malaaka yi ne leen Adama moo leen gën ngir xam-xam bi, daf koo may moom Adama, xamal ko loo xam ne malaaka yi xamuñ ko, mu gaaral ko malaaka yi, malaaka yi xamuñ ko, Adama wax ko xam ko, waaw mu jiital ko de. Ah, malaaka yi tamit nangu ci xam-xam bi mu leen raw, waaw rek daal di koy jiital ñoom tamit de topp li Yàlla rek de. Waskur ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iz qulna lil malaikati usjudu li Adama sujuda tahiyatin bil inhinaa'i aw ka'annahu sujudu inhinaa'i laysa sujudu ibadatin ala la yastahiqu illa Allah tabaraka wa taala. Wa ju'ila Adama qiblatan lahum kama ju'ilat al-ka'batu qiblatan lana nasjudu ilayha wa la nasjudu laha haqiqatan. Wa ala kulli halin hada sujudu li ghayri llahi tabaraka wa taala mansuuxun. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne waskur, jàngatal yow Muhammad, maanaam wax Yàlla lay nettali, buur ne waskur, jàngatal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, iz qulnaa, bañ waxee ñun Yàlla, lil malaikati, ñeel malaaka yi, ne leen usjudu, sujuutal leen, waaw, sujud ak tahiyatu, sujud ak sant li Adama, ñeel Adama de, na ngeen sujud yéen ñëpp ñu ñeel Adama. Sujud la boo xam ne sujud tahiya la, bàyyi mu ne sujud ak nuyoo la, sujud ak nuyoo, waaw, ak wengu de ba mel ni ku sukk wala yu mel noonu rek la de, waaye du sujud comme ñun ñuy sujutalee, waaw, Yàlla. Du sujudu jaamu ko. Yàlla na mucc woon pour ñu jaamu Adama, waaye da ko doon màggal de, moo tax mu ne sujuutal leen ko, maanaam màggal leen ko daal, ndax sujuutal Yàlla, sujuutu jaamu kenn yelloo ko ku may Yàlla tabaraka wa taala. Bàyyi mu ne wala ñu déggee ci laaya ne daf leen sant ñu sujuutal Adama comme ni ñu santee ñu sujuut jublu jëm ci kaaba gi. Ñi ngi sujuut jublu ci kaaba gi. Kuy julli rek penku ngay jublu pour julli, kaaba gi ngay dàkk. Waaye suju ku ne xam ne ne kenn ñun sujuutul kaaba gi de, Yàlla la ñuy sujuutal, waaye kaaba gi la ñuy jublu de. Bàyyi tamit ne waaw, dafa sant malaaka yi, mën nañ cee déggee loolu, ñu jublu Adama su mel ni koy sujuutal, waaw, te fekk Yàlla la ñuy sujuutal ci dëgg-dëgg, waaye Adama la ñuy jublu, moom moo nekkoon boobu kaaba gi de, nekk xibla gi de. Bàyyi nag mu ne ala kulli xaalin, lu ci mën a am rek, sujud gi ñeerul keneen ku ma Yàlla tabaraka wa taala, ndax sujud ak Yàlla loolu dañ koo rékki, dañ koo bañ, loolu bëgguñ ko de, dañ ko aaye de. Buur ne fa sajadu illa iblisa huwa abul jinni kaana bayna malaikati aba imtana min sujudi wastakbara wa qaala ana xayrun minhu wa kaana min alkafirina. Iblis kaana yusamma bi azazil, kaana abdan muqarraban in abada Allah tabaraka wa taala fi kulli shibrin ala wajhi al-ardi alfa sanatin, wa kaana xaazina jannati 40,000 sanatin, wa jaada 60,000 sanatin. Hada qabla ولما خلق، هذا قبل آدم. ولما خلق الله آدم وأمر الملائكة بالسجود له قاس إبليس مع وجود النص، قال إنه خير من آدم فلا يسجد له فامتنع. Cheikh Ibrahima Habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi way di firi, mu ne buur ne fa sajadu, ñu sujud ñoom malaaka yépp, illa iblisa, ndara Iblis, ndax moom dafa bañ ne du sujuda, dégg nga de, Adama de. Bàyyi mu ne Iblis ci jinne yi la bokkoon, waaye dafa nekkoon dëkk ak malaaka yi. Buur ne abaa, mu daal di lànk bañ ne du sujud de. Buur ne wastakbara, mu daal di réylu de, daal di ne man maa gën Adama, du ma ko sujudal de. Foofu la ku njëkk mooy Yàlla, ñoo mooy Yàlla, weddi Yàlla de. Buur ne wakaana, nekk na minal kaafiriin, bokk ci yooyu weddi de moom Iblis. Cheikh Ibrahima Niass firi mu ne Iblis turam moo doon Azazil. Azazil la tuddoon. Daf daan jaamu Yàlla lu jiitu Yàlla di ko xalak. Jaamu na Yàlla tabaraka wa taala sebre boo nekk, sebre mooy sa baaraamu ndey beeg baaraam bi ngay taaya, boo ko tàllalee nii ci kaw suuf si, kaw suuf si ni mu yaatoo, Fii rek ñu toog ni ku ko bëggoon natt ak sa baaraam bi da nga fi def ay fan. Waxuma nag suuf si ni mu toll de, foo natt lii ci kaw suuf si rek lu tolloog lii ba suuf si yëpp jeex, Iblis sujuutal na fa Yàlla junney at, te boobu dara amagut ci àddina. Moo tax mujj gi rafet, Yàlla nañu ko Yàlla may. Loo mën a def tam bu la Yàlla nangu dafay mujj màbb de. Sujuutal na Yàlla sebre bu nekk junney at. Dégg nga, nekkoon na bokk ci ñi garde aljanna 40,000 at. Boobu mu ngi ci biir malaaka yi, boobu mooyegut Yàlla, weddeegut Yàlla, di nga tagut. Dégg nga, def na jihaad 60,000 at moom Iblis. Loolu lu jiitu Yàlla di bind Adama la de. Bi nga xamee nag ne Yàlla tabaraka wa taala bind na Adama alayhi salaatu wasalaam, daal di digal malaaka yi ñu sujuutal ko. Iblis daal di déngi déng, daal di mer, daal di gis boppam, daal di weddi Yàlla de. Te boobu nasu am na, Yàlla jox na ndigal, mu ne moom moo gën a Adama, mu bañ lank ne du ko sujuutal. Malaaka yépp topp ndigal Yàlla sujuutal ko de. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne ci njëlbeen sujuut benn rek la woon, benn yoon la waroon. Roko benn yoon la war, te loolu mooy xiyaas, ndax Yàlla kenn la, kon koy sujud benn la. Waaw, roko benn la de. Malaaka yi nag ana loo moo indi sujud ñaari yoon ak roko di roko roko yoo lopp benn yoon? Mu ne li ko waral mooy malaaka yi bi nga xamee ne Yàlla digal na leen nañ sujuutal Adam alayhi salaam, ñoom dañoo nangu sujud. Biñ sujuutee sujud benn yoon lañ sujud. Biñ siggee ñu xool gis ne moom Iblis moom dafa lànk bañ. Ñu daal di sant Yàlla ñoom malaaka yi ci may gi leen Yàlla may ñu topp ndigalu Yàlla, ndax bu neexoon Yàlla, Yàlla seetaan leen, te Yàlla seetaan leen de, moo leen dimbale ñu nangu de. Ku nangu Yàlla la nanguloo, ku bañ Yàlla la bañ loo. Yàlla wax na ci Alxuraan ne ku jub maa la jubal, ku réer maa la réeral de. Su ko defee nag Yàlla ñu Yàlla jubal te saxal ñu ci. Mu daal di wax nag ne bi nga xamee ne nga sujud bi, sujud bu njëkk bi benn la, ñu gestu gannaaw bu ñu sujutee gis ne Iblis sujutut, ñu ne alhamdulilah Yàlla, Yàlla mi nga xam ne yow yaa ñu may. Waaw, ñu sujud de, ñu sujud sujudu ñaareel pour sante ko Yàlla ci may googu. Loolu moo indi ñaari sujud ba léegi. Roko it noonu de, loolu la Baay wax de. Bi nga xamee nag malaaka yi ñoom 500 at lañ sujud siggi. Bañ siggee nag, waaw, ak seeni bopp xool gis ne Iblis bañ na sujuutul, ñu daal di sujudaat sujudu ñaareel ngir sante ko Yàlla tabaraka wa taala. Qaala innahu xayrun min Adama fala yasjudu lahu famtana fa sajada almalaikatu. Kaana sujudu fi l asli maratan wahidatan wa hada huwa alqiyaasu wallaayiqu li anna Allaha wahidun fa sujudu kaana wahidan, walakin lama sajada almalaikatu nisfa yawmin 500 aamin rafa'u ru'usahum min as-sujudi wa ra'aw Iblis imtana'a lam yasjud, raja'u saniyatan sajadu sujudan saniyan shukran lillahi tabaraka wa taala haythu lam yabtalihim bima ibtala bi Iblisa. Fa saara sujudu marratayni, kaana ruku wahidan, kaana ruku wahidun wa sujudu wahidun, li'anna al-ma'bud wahidun, walakin ath-thaniya shukran lillahi tabaraka wa taala. Alqa shubhata ala al-malaikati law lam yurduha Allahu ma qadarna ala raddiha, la yaqdiru ahadun an yurduha bil aqli. Qala ana a'lamu anna Allaha huwa rabbi wa khaliqi wa maliki, lima khalaqani wa ana alima anni shaqiyyun yu'adhibuni, hal tarakani? Falamma khalaqani ana uti'uhu huwa rabbi, lima ya'muruni bis-sujudi li ghayrihi wa huwa Adam? Wa lamma imtana'tu an sujudi li Adam, lima taradani wa la'anani wa ja'alani shaqiyan? Wa ana ma qultu shay'an illa anni la a'budu ghayra rabbi faqat, la asjudu li ghayri llahi. Fa taradani wa huwa ya'lamu. Allahu lamma alima fi azalihi annahu idha amarani bi sujudi li Adama la asjudu lahu, lima amarani bi sujudi lahu? Wa lima la'anani wa taradani wa ja'alani shaqiyan ana wa kullu man taba'ani, lam yatrukni fi dunya wa sallatani ala bani Adama udilluhum wa ughwihim, wa talabtu an yu'akhkhirani ila akhir ad-dahri, fa qabila minni hadha aydan. Wa huwa ya'lamu anna aliman laysa fihi, huwa ya'lamu anna alaman laysa fihi sharrun afdal min alamin fihi sharrun, hal araha an-nasa minni wa qatalani? Ajaba al-haqqu tabaraka wa ta'ala kullu hadhihi shubuhat, jawabuha anna kalimata al-ula laysa bihaqqin indahu faqat.
Qaala inni xaaliquhu wa inni rabbuhu, in kuntu ana xaaliquhu rabbuhu fa ana la us'alu amma af'al. Arrabu alxaaliqu yatasarrafu kayfa yashaa'u. Wa awalan aqarra anna Allaha xaaliqahu wa rabbahu wa sayyidahu. In kaana hada haqqan laysa alayhi illa an yamtasila kulla ma amarahu faqat. Fa qawluhu innahu Abdullah, Abdullah, hada laysa bi haqqin indahu. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi woy di firi Alquran de. Bàyyi nettali nag, moom Baye Niass mu ne Iblis bañ gim bañ a sujuutal malaaka yi, daf cee teg ay lay yoo xam ne nii bu ko Yàlla tontuwutoon ñun ñëpp danañ gëlëm, duñ ko mën a tontu, ndax mooy seytaane. Déglu leen li muy wax, waaye bu ko Yàlla tontoo rek muy dem de. Dafa bëggoon a jaxase, mu ne Yàlla moom moo bind malaaka yi, moo bind. Mu ne su fekkee ne Yàlla xamoon na ne, mu ne ci xel lay wax, mu ne man xam naa ne Yàlla moo ma bind, man Iblis, moo ma moom. Lan moo tax mu bindi ma gannaaw ba mu xamee ne man damay nekk ku texee di, di ma mbugal moom Yàlla? Lu tee woon mu bàyyi ma rek fa ma nekkoon, mu bañ maa xiir ci loo xam ne daf may mbugal? Bi ma bindee tam ma di ko topp, muy sama borom, mu digal ma ma sujuutal Aadama. Daf maa digal ne naa sujuutal leneen lu dul moom, te mooy Aadama. Ma bañ a sujuutal leneen lu dul moom, mu dàqee ma ca, daal di may rëbb, daal di may def may ku texee di, maa képp ku ma topp, te man waxuma dara lu may ne du ma sujuutal ku dul sama borom. Mu dàqee ma ca moom Yàlla. Yàlla xamoon na ne ci xam-xamu azal boobu dara amagul ne su ma santee ma sujuutal Aadama damay bañ. Lu tax mu sant ma ko? Ñàkk teggin. Mu ne ba pare mu rëbbee ma ci, dàq ma, def ma may ku texee di man ak képp ku ma xala topp man ci sama, waaw, yoon wi ma nekk. Lu tax bàyyiwul ma ci àddina? Lu tax mu bàyyi ma ci àddina may dund, ba pare xiir ma ci doomi aadama yi, ma di leen di réeral, di leen di jax-jaxal? Dégg nga, ma ñaan ko mu may ma gudd fan, mu xam jikko ji ci man ak yàq yi ma yàq, mu may ma ma gudd fan ba may ci ñay mujjee dee daanaka. Lu tax Yàlla def yooyu yëpp, bàyyi ma may yàq ci àddina bi? Dégg nga, mu ne Yàlla xam na ne àddina bu amul xay moo gën àddina bu am xay. Lu tax noppalu nit ñi ci man? Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne Yàlla daal di koy tontu tabaraka wa taala ne lënt lënt yi yëpp Iblis di wax, da nga, tontu bi mooy lam waxoon ca njëlbeen rek dafa dëgg ci moom. Dafa waxoon ne jaamam Yàlla, jaam kay da ngay topp sa sang, lu la sant nga def ko, lu la tere nga bàyyi ko. Waaye nga ne yow Yàlla mooy sa buur ba pare, waaw, nga ne yow, waaw, da nga lu la neex ngay def, lim lay sant ak lim lay def loo yaa cee seet, lu la neex nga def ko. Loolu bokk ci yëf yi. Looloo tax mu ne Yàlla tontu na ko ne ko yow la nga waxoon moo du dëgg ci yow. Waaw, moo tax de yow yaa xalak sa bopp de. Malaaka yi ñoom ñi nangu, ñoom topp nañ ndigal Yàlla de. Yàlla tontuwaat ko ne ko man Yàlla maa bind lépp, te man Yàlla kenn du ma laaj lu may def. Man maay ki bind, maay soppandiku nu ma neexee de. Moom dafa waxoon ne Yàllaa ko bind, Yàllaay sangam. Waaw, su fekkee ne Yàllaay sangam, Yàllaa ko bind, li war ci moom mooy mu topp ndigal Yàlla de, bàyyi ay tereem rek moo ko war. Waaye wax yi mu wax yépp waxi seytaane la, moom seytaane de. Newoon na ne jaamu Yàlla, loolu moo ko ne jaamu Yàlla, loolu du dëgg ci moom de. Wa lihaada ya'taridu haadihi al-i'tiraadaat wa shubhatu Iblis haadihi allati adallat at-tawaa'ifa min awwali ad-dahri ila aaxiri ad-dahri. Qaala innahu xayrun min Aadam, haada xuliqa min tiin wa huwa xuliqa min nuurin. Baay Ñas mu ne radiyallahu anhu mu ne lënt lënt bii ak ni Iblis doxalee nii, looloo ko xalak de. Waaye képp ku xalaku tamit ci xeet yi, topp Iblis ci jikko ju mel nii, gis sa bopp, gënale sa bopp ci kaw jaam Yàlla yi, moo la xalak de. Loolu mooy li am ci njëlbeeni jamono ba mujj ak jamono. Moom nee na moom moo gën Adama, ndax Adama ci ban lañ ko bindee, loolu la ko xeebe. Mu ne moom ci safara lañ ko bindee, mu xeeb ko te Yàlla bëggatu ko xeeb gi de. Mu ne moom daal Adama ci safara lañ ko bindee, ci ban lañ ko bindee, moom ci leer lañ ko bindee, mooy safara. Abadallah Min alaafi sinin muqarraban inda Allahi, wa hada xalq xuliqa al yawm min tiin, kayfa yakunu xayran minni? Lam ya'lam anna Allaha taala fa'aalun lima yuridu. Mu ne Iblis ne moom jaamu na Yàlla ay junney at, nekk di ku jege Yàlla. Mu ne nag Aadama mi tey ci ban lañ ko bindee, moom moo ko gën de. Bàyyi mu ne xamul ne Yàlla tabaaraka wa taala lu ko neex lay def, lu ko soob lay def, tabaaraka wa taala. Waaw, mu ne falammaa jaa awwalul anbiyaai Nuux alayhi salaatu wa salaam qaala qawmuhu in haada illa basharun mislukum laa yastahiqu an yattabi'uhu ila aaxiri lummati. Wa hakada qaalat Qurayshun fi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa haadihi shubhatun laa tartafi'u ani nnaasi, wa kullu shubhatin ba'du innamaa tatafarra'u min haadihi shubha. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ngi way di firi, mu ne yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wa salaam, bi ko Yàlla yónnee ci xeetam pour mu woo leen jëm ci Yàlla, li Iblis waxoon lañu waxoon de. Ñu ne moom nit rek la, comme nit la comme ñoom. Waaw, ñoom duñ ko topp de. Fàtte nañ ne yonent Yàlla la, nanguwuñ ne yonent Yàlla la, loolu leen gënee. Waaw, ñoom dañ ne nit la rek. Loolu la Iblis waxoon de, ne Adama moom it ci ban lañ ko bindee, moom du ko sujjóotal de. Ñu am Nuuhin tamit alayhi salaam ne ñoom ñu ne waaw, duñ topp Nuux ndax Nuux nit rek la comme ñoom de, gënu leen. Yàlla alak leen de. Mu ne Quraysh itam mooy waa Makka ak mbokk yonent sallallahu alayhi wasallam, bi yonentu ñëwee ak xam-xam bu rëy beeg ndigal Yàlla ak yonentu gi, waaw, dañ ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam nit rek la comme ñun, suñ mbokk la, nit la, duñ ko topp de. Loolu moo leen xalak. Bàyyi mu ne loolu nag du dañ ci nit ñi. Waaw, du dañ ci ñi, dégg nga, képp ku mel noonu jëfee ko ña ngi ko jëflante rek, yaa ngi ci yoonu Iblis de. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata, Hawa aljanna, wa kula minha ragadan wasi'an la hijra fiha haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara bil akli wa huwa al-hantatu aw al-karam fatakuna tasira min az-zalimina al-aasina. Fa azallahuma ash-shaytanu Iblis adhabahuma anha, ay an al-jannati, wa akhrajahuma mimma kana fihi min an-na'imi. Wa qulna ihbitu ila al-ardi antuma bima ishtamaltuma alayhi min dhurriyyatikuma, ba'dukum ba'du dhurriyyati li ba'din aduwwun, aduwwun li ba'din, wa lakum fil ardi mustaqarrun mawdi'u qararin wa mata'un ma tatamatta'una bihi ila hinin waqta inqida'i ajalikum. Bàyyi nga sangi fi radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne buur daal di wax ne wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna de. Yàlla wax ma ne xul naa ñu wax ñun Yàlla, yaa Adama, yow Adama, uskun dëkkal, anta yow, wa zawjuka ak sa jabar Hawa, aljannata aljanna, wa kulaa lekk leen minhaa ci moom ragadan, lekk bu daa ji yaa bu neex de, bu yaatu, amul dara lu ñu leen tënk. Waaw de, lu may lu Yàlla digle de, haysu shi'tumaa, fu leen soob yéen ñaar, wala taqraba, waaye bu leen jege hazihi shajarata bi leen gën garab de. Yàlla bu leen dugal aljanna leen nag lekk leen fu leen neex ba mu des garab gi, moom laa leen aaye de. Mooy xantatu ak aw karam, xeeti meññeet lañ. Mu ne su ngeen ko lekkee nag, fatakuuna, da ngeen nekk ci sabab si lekk soosu. Waaw, dégg nga, mina zaalimiin, bokk ci way tooñ yi de, ñu way bokk ci way mooy yaay mooy kat Yàlla yi de. Bi nga xam ne lam na nag, fa azallahuma seytaanu, Iblis nag daal di leen di pexel nag, waaw, daaneel leen de, waaw, génne leen ci gëm-gëm boobu. Fekk Hawa mi ngi taxaw, fekk Iblis moom dafa am pexe mum def ba dugg de, dana ñëw ci kanam. Iblis nag ñëw jaxase leen de. Anha walis aljanna, fa axrajahuma tam génnee leen ñoom ñaar, mimma kaana ca lañ nekkoon fii ci moom ci xéewal de. Wa qulnaa tañ wax ahbitu wàcc leen la, dégg nga, na ngeen wàcc jëm ci suuf yéen ñaar ak lépp lu ngeen lamboo ci seen xeet. Baadukum lenn ci yéen ci seeni xeet aduwwun noonu lay xala doon waa li baadin ñeel kenn de. Ñenn ci yéen danañ noonoo ñeneen ñi. Wala kum aji nekk la ñeel leen mustaqarrun saxawaay fi lardi ci suuf de, bërëbu saxawaay de. Waaw, mataawun ak yóbbal lu ngeen xéewaloo ci àddina ilaa hiinin jëm ci jeex ba jeex ak waaw seen ak dig de. Buur ne fa talaqaa آدم من ربه كلمات ألهمه إياها. أمر الله آدم أن يسكن في الجنة وزوجته بعدما خلق حواء من ضلعه اليسرى وزوجها إياه وسكنا في الجنة. ونهاهم الله تبارك وتعالى عن أكل الشجرة، وإبليس طرد من الجنة. وكانت الحية دابة ذات أربع قوائم جميلة في الجنة. ولما لم يقدر إبليس على دخول الجنة ليوسوس لآدم صرخ بأعلى صوته خارج الجنة، فأتته الحية بكى وقال لها: أنا عندي نصيحة لآدم ولا أقدر على دخول الجنة، اجعليني في فمك حتى لا تراني الملائكة فأذهب إلى آدم. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi firi, mu ne moom Habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne buur ne fa talaqaa Aadama min rabbihi kalimaatin. Gannaaw boo xamee ne ni Adama mooy na ndigal Yàlla, Iblis ñëw na jax-jaxal jabaram, jax-jaxal leen bañ lekk garab gi leen Yàlla tere woon. Gannaaw ga Adama dafa tuub de. Bi mu tuubee, Yàlla nangu tuub ga, waaye terewut daf ko wàccee mu ñëw ci suuf de. Loolu waral suñ dëkk ñun fii ci kaw suuf. Fa talaqaa Aadama min rabbihi kalimaatin, kalimaat yooyu nag, waaw, mu jox ko, daf ko ko yenkawal. Waaw, moom la wax rek, waaw, Yàlla daal di koy baal de. Mu ne Yàlla tabaaraka wa taala dafa yenkawal Adama pour mu dëkk ci aljanna mook jabaram. Daf ko sant kon mu dëkk aljanna mook jabaram Hawa. Gannaaw bu mu bindee Hawa ci wàllu càmmooyam la ko bindee. Hawa amutoon. Adama Yàlla ko amal ci kun fayakun. Mu tëdd di nelaw moom kenn rek, amul dara lu ko wetali. Waaw, Yàlla yërëm ko, xool jëm ci moom, Yàlla jël ci wàllu faaru càmmooyam bi, waaw, jël ci lu ko soob moom. Yàlla ne ko nekkal jigéen, mu nekk di jigéen. Loolu waral jigéen am. Mu yeewu rek moom Adama, gis jigéen bi gën a taaru ci àdduna tëdd ci wetam. Waaw, mu bëgg a jëm ci moom rek, Yàlla malaaka mu ne ko déedéet, foog nga takk ko. Loolu dana ñëw ci biir firi mi de. Waaw, mu daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko takkee de. Bàyyi nag ne biñ dëkkee ci aljanna, Yàlla tere leen moom Yàlla tabaaraka wa taala ñu lekk garab ga. Iblis moom dañ koo dàq ci aljanna. Ba ko Yàlla mere daf koo génnee aljanna. Bokkoon na ci ñu doon garde aljanna de, Yàlla daf koo dàq mu génne de. Amoon na benn jaan nag boo xam ne ci aljanna la bokk, boo xam ne ñeenti tànk la yoroon. Jaan ju rafet la woon ci aljanna. Iblis bi nga xamee ne moom mënta dugg aljanna ngir jax-jaxal Adama, dafa def pexe seytaane, daal di yuuxu ca kaw a kaw, yuuxu, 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 yuuxu. Jaan ji daw jóge aljanna di déglu de, ne ko: "Lan la, looy jooy?" Mu ne ko: "Man dama am lu ma bëgg a digal, lu ma bëgg a conseiller daal Adama, te mënumaa dugg aljanna de. Ma bëgg nga def ma ci sa gémmiñ gi rek, waaw, yëkkati ma, yóbbaale ma, dugal ma aljanna, ma dugg de, ndax malaaka yi duñ ma gis. Nga log ma ci sa gémmiñ gi, wan ma, waaw, mel ni ku ma sax nii, waaw, ba malaaka yi ub sa gémmiñ, malaaka yi duñ ma gis. Su ko defee ma dem ci Adama, waaw, daal di koy jox sama conseil, daal di génnaat de." Ah, jaan ji moom it daal di nangu li ko Iblis wax. Iblis nax ko, mu dugg ca gémmiñ ga, mu dugg dem moom Iblis jëm direct ci jabar ji. Jigéen matut, mu dem ci Hawa. Bi mu demee ci Hawa, fekk boobu Adama dafa fàddu woon, dafa génn aljanna, daa yaatu, moo ëpp àddina ak asamaan. Bi mu demee nag, mu daal di koy gëñal ci Yàlla, ne ko, te day fen, ne ko: "Man damaa ñëw di la digal de, gis nga garab gii mooy garab ak béel, dañ leen koo aaye parce que bu ngeen ci lekkut da ngeen mës a génn, waaye bu ngeen ci mos rek fi ngeen di sax, dootu leen fi mës a jugee." Loolu la ko nax, wax ko ko. Bi mu ko waxee loolu nag, waaw, dégg nga, mu daal di gëm wax ja de, fekk Iblis day fen. Hawa daal di jël ñetti doom, lekk benn ba ci saasa, waaw, dencal benn, dégg nga, boppam, dencal boom benn jëkkëram kii Adama alayhi salaam. Adama ñëw, bi ñëwee daal di lekk moom it doom ja ko jëkkër jabar ja jox. Bi mu koy lekk ci saasi rek, ñoom ñaar ñëpp seen malaan yi futteeku, Yàlla wuññi seen malaan yi, ñu def yaramu neen ngir bàkkaar bi de. Te yére rafet lañ soloon, yére yi xotteeku yëpp wan leen gannaaw dem seen yoon. Noonu la bàkkaar di def jullit bu amee leer de, lu may mu tuub, Yàlla nangu ko tuuba de, Yàlla ñu Yàlla baal. Bi loolu amee nag, waaw, ci loolu moo sabab Li tax Yàlla wàccee ko, génne ko, mu wàcc ci suuf de. Fa atatul hayyatu baka wa qaala laha ana indi nasihatun li Adam wala aqdiru ala duxuli jannati ij'alini fi fammiki hatta la tarani almalaika fa adhabu ila Adam wa uddi lahu nasihata fa fa'alat alhayyatu hadha fa dakhala Iblis ala Hawa fa wajada Adama ghaiban fa aqsama billahi anna hadhihi shajara shajaratul khuldi idha akala minha la yakhrujaani min aljannati abadan wa idha lam yakula minha la budda anna Allaha yukhrijuhuma min aljannati. Fa atat Hawa la yaqdiru ahadun, fa qalat Hawa la yaqdiru ahadun an yuqsima billahi wa huwa kadibun. Fa tanaawalat shajarata akhadat thalatha habbatin akalat wahidatan fil hini wa dakharat wahidatan li nafsiha wa dakharat wahidatan li zawjiha. Fa ata Adam fa akala habatan fa tarat anhuma malabisuhuma kullan fa baka Adam wa saha fi ardi jannati hatta akhadahu al-malaikatu. Qala Allahu tabaraka wa taala ya Adam ma lak? Qala innahu akala shajara. Qala ma qala alam aqul lakuma qala alam anhakuma an tilkuma shajara? Qala at'amatni Hawa. Qala li Hawa ma laki? Qalat nasaxani Iblis wa aqsama billahi wa aqsama bismika wala yaqdiru ahadun an yuqsama bismika kadiban. Qala li Iblis ma li Iblis fi duxulil jannati, ma li Iblis wa duxulil janna? Qala adxalatni alxayatu. Fa uhbitu jamian Adam wa Hawa wa Iblis wal xayatu baaduhum aduwwun li baad. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ngi way di firi Alquran, moom soppe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Mu ne bi nga xamee nag ne Adama lekk na garab ga, yaramam yi, yéreem yëpp futteeku, waaw, muy jooy nag di yuuxu ci aljanna, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di ba malaaka yi ñoo ko jàpp téye ko. Yàlla tabaaraka wa taala ne waaw, ma jaa Adama lan la? Adama looy jooy? Ñu ne lu muy jooy? Ñu ne ko Adama dafa lekk ci garab gi nga ko tere woon. Mu ne ndax yow Adama, ndax terew ma la woon ngeen lekk garab gi? Mu ne ko sama jabar Hawa moom ma jox ma lekk de. Mu ne Hawa moo jaa yow Hawa, waaw, lu tax nga lekk garab gi jox sa jëkkër? Mu ne ko Iblis moo ma conseillé, moo ma digal de, moo ma digal de, waaw, daal di gën ci sa tur, te ma jàpp ne kenn warta gën ci sa tur, waaw, di fen, dégg nga, moo tax ma jël de. Yàlla ne moo jaa ana lu dugal Iblis aljanna, te moo gën a xam lépp kat moom Yàlla. Mu ne ana kan moo dugal Iblis aljanna de? Ñu ne ko Iblis loo dugal aljanna? Mu ne ko jaan jee ma dugal. Yàlla mer ñoom ñëpp, mu wàccee leen de, waaw, mboolee seen Adama ak Hawa ak Iblis ak jaan ji ñëpp mu wàcce leen ci suuf. Loolu indi ñëw dëkkee suuf ne ñenn ci ñoom nekk noonu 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 ñenn. Fa nazala Adama bi Sarandib bil Hind wa Hawa bi Jaddata wa Iblis bi Iliya wal xayatu bi Asbuhan. Fastahya Adama 300 sanatin la yarfa ra'sahu ila samaa'i wa huwa yabki li hadihi al muxaalafa. Waaw, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne nag bi loolu amee, mu ne nag Yàlla, waaw, daal di leen di wàccee, ñu wàcce ci kaw suuf, ñoom ñëpp ku nekk nekk noonu sa morom. Bàyyi mu ne Adama bi mu wàccee ci àddina mi ngi wàcc ci suuf, mi ngi tolloo fu ñuy wax Sarandib ci Inde, foofu la Adama wàcc de. Hawa moom Jadda la wàcc. Jadda mooy dëkk ba nekk ca Arabie Saoudite, jege Makka, foofu la Hawa wàcc, ñu cëppeeloo ci kaw suuf si. Da nga ki nga xam ne nii nag moom mooy Iblis, mu ngi wàcc fu ñuy wax Aliya. Jaan jaa nga wàcc fu ñuy wax Asbuhaan de. Su ko defee nag bàyyi ne Adama nag daal di am kersa ci boromam. Adama toog na 300 at yoo xam ne siggiwut xool asamaan ngir xeres Yàlla, rus Yàlla, waaw, ngir bàkkaar bi mu def de, di jooy rek, di jooy rek, waaw, ngir mu xaalafa ba mu def de, loolu jooy ak tuub la, te boo sax Yàlla baal na ko. Fa talaqa Aadamu min rabbi kalimatin, alhama Allahu Aadama kalimatin axadaha minhu jalla jalaaluhu fa taaba alayhi.
Alkalimaatu qiila rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana al-aaya fa daa biha fa taaba alayhi fa qubila tawbatuhu. Mu ne yonent Yàlla Adama na bi loolu amee muy jooy jooy yooyu, bàyyi ni laa nag mu ne buur ne fa talaqaa Aadama min rabbi kalimaati. Adama jot na ay tur yoo xam ne ci Yàlla bàyyi ko de, ay baat de, Yàlla ko ko yenkawal. Mu woo baat yee ñaan rek, Yàlla nangul ko, moo tax Yàlla nangul ko tuuba de. Fa taaba daal di nangu tuub alay ci moom, moom Yàlla. Adama fa taaba daal di nangu tuub alay ci moom Adama de, Yàlla nangul ko tuub. Bàyyi mu ne kalimaat yi wax nañ ne mooy laaya jooju: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Rabbana zalamna anfusana ba ne al aaya ba laaya ji jeex. Laaya jooju mu ngi ci Alquran. Yow suñ waaye yow suñ borom, ñun dañoo tooñ suñ bopp. Rabbana zalamna anfusana, boo ñu baalut jéggal ñu, danañ bokk ci tooñkat yi de. Kuy wax loolu rek, Yàlla daf lay baal say bàkkaar. Mu daal di ñaan ñaan googu, Yàlla daal di koy nangul de tuub de. Buur ne innahu huwa tawaabu, Yàlla mooy jéggalaa ko de jaamam yi de, dégg nga, mooy rahim, mooy yërëmaa koon ak xejjam de, mooy yërëm Adama, may ko kalimaat yooyu moom Yàlla tabaaraka taala, mu nangul ko tuubamu de. Innahu huwa tawaabu ala ibaadihi rahimu bihim. Adama talaqa kalimaat min Allah tabaaraka taala wa taaba biha wa qabila Allahu tawbatahu. Wa Iblis rakkaba kalimaat min indi nafsihi wa taaba biha wa lam yustajab lahu, li'annahu laysa indahu iznu, li'annahu laysa indahu iznun. Hada sirru talaqi izn min al mashayikh. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di fi Alquran, mu ne bi mu ko ñaanee ba mu nangul ko tuubam nag, Yàlla mooy jéggalaa koon ay jaamam, mooy jéggalaa koon ay xeejam, mooy nangu tuubit. Bàyyi mu ne kalimaat yooyu bi mu tuubee, da nga, ci ndigal la ko defee. Mu ñuy jàngal nag njëriñu ndigal. Mu ne Iblis nag moom, gannaaw ga ba ko Yàlla meree, jéem naa tuub, dégg nga. Maanaam Iblis bi ko Yàlla meree, Yàlla mayul ko mu tuub la bëgg a wax. Yàlla mayul ko mu tuub ndax moom dafa créé ay bët, ay baat yoo xam ne moo ko créé, bëgg ko jéggaloo Yàlla. Yàlla nangul ko ndax amul ca ndigal de. Boobu Yàlla mere na ko. Ama Adama nag, waaw, Yàlla moo ko def ci xelam ak xolam, wax ko ni muy def, waaw, mu tuubal Yàlla, Yàlla nangu ko tuubal. Kon mu ne loolu mooy sirru secret ndigal. Mu ne sëriñ si tam foofu lañ jëlee ndigal ba li ñuy def ci ndigal lañ koy teg. Adama alladi talaqa min rabbi kalimatin taaba Allahu alayhi, wa Iblis alladi taaba bi kalimatin axada min indi nafsi lam tuqbal tawbatuhu. Fa lihada saara almashayikhu yastacmiluna al izna fi kulli cheyin wa sirru yasri ma al izni. Mu ne Adama bi nga xamee ne baat yi ndigal la ca am, moo tax mu jëriñ ko. Iblis amul ndigal, moo tax jëriñu ko. Looloo tax nag ndigal loolu, waaw, moo am njëriñ de. Mu ne moo tax sëriñ si di jëfandikoo li ñu jox, dañuy joxe ndigal de. Bàyyi tekki ne wa sirru yasri ma al izni. Mu ne ndigal li koy wéyal doxal ko mbóot. Kon mbóot li koy wéyal doxal ko rek mooy nga am ndigal de. Hatta rasulu sallallahu alayhi wa sallam talaqa alqur'ana min Jibril wa aqrabu ila Allahi min Jibril, walakin habba talaqi wa daa'iyan ila Allahi bi ismihi. Mu ne xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga, ndigal la wéyee, ndax alquran ji Yàlla jox ndigal Jibril mu indil ko ko de, te yonent bi daf ko nangu de. Ndigal loolu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ci xiir mu jaar ci de. Kon kay ndigal mooy jëriñ lépp, mooy tax nit ki am li mu bëgg ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo gën a jege Jibril fuuf Yàlla, waaye bëgg ndigal rek, waaw, ak talaqi, maanaam ku la jox jox keneen jàngal la, loolu rek la ci jubloon de, waaye moo gën a jege Jibril alayhi salaam Yàlla de. Yàlla wax na ci Alquran ne moom buur ne wa daa'iyan ilallaahi bi izni, na nga woote jëm ci Yàlla, jëm ci ndigalam. Te loolu yonent bi lay wax de, ne may na ko loolu de, dafa oote jëm ci Yàlla ci ndigal. Adam akala hadihi shajara wa akala shajara suratu masiyatin wa fi haqiqati wa taatun fi haqqi Adama. Hakada isyaanul xawaasi zahiruhu masiyatun wa batinuhu taatun. Adamu fi batini al-amri naajaahu al-haqqu tabaraka wa taala wa qaala lahu: ana xalaqtu al-jannata wan-naara wa wa'adtuhuma bi anni amla'uhuma wa laa yumkinu haaza illaa idaa xalaqtu xalqan wa axrajtu min sulbihi durriyatan fihim mutii'un yadhabu ila al-jannati wa aasin yadhabu ila an-naari.
وكلفت الملائكة فامتنعوا وحور العين. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. قال آدم: إذا كان في هذا رضاك فأنا أمتثل. قال: سأظهر أنك خالفتني وعصيتني. قال: إن كان في رضاك فلا أبالي. فلهذا خالف ظاهرا وهو مطيع حقيقة. قال ابن عربي الحاتمي: لما أكل آدم الشجرة نزل إلى الأرض وكان خليفة عن الله، وكان خليفة عن الله في الأرض، وصار أبا لجميع الأنبياء، وصار أبا لجميع الأنبياء والمرسلين والعارفين والأولياء والمؤمنين إلى يوم القيامة، وصار أبا السيد الوجود محمد صلى الله عليه وسلم. قال: لو كنت أنا في محل آدم لأكلت جميع الشجرة وأكلت عروقها كلها. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi ngi way di firi Alquran de. Gannaaw bu ñu xamee ne Yonent sallallahu alayhi wasallam sax, Jibril moom moo gën a jege Jibril Alquran, waaye te Jibril moo ko indil Alquran ci ndigalu Yàlla tabaraka wa taala de. Cheikh Ibrahima Niass nag di ñu xamal ne Adama alayhi salaam lekk gim lekk garab ga, boo koy xool ci zahir, da nga suura boobu, suuratu Maasiya, da ngay gis ne dafa mooy Yàlla. Loolu mooy zahir, waaye ci xaqiqa nag, boo demee ci baatin, mooy Yàlla de. Loolu nag xam-xamu baatin la. Dafa topp ndigal Yàlla de, ndax mu ne ñooñ Yàlla, ñooñ xaas, seen bàkkaar ci zahir day mel ni bàkkaar la, waaye ci baatin du bàkkaar. Loolu nag ñooñ xaas la, du ñëpp. Mu nettali ci moom bàyyi de, mu ne Adama ci zahir mooy na, waaye ci baatin ndigal Yàlla la topp. Lu waral loolu? Mu nettali moom sëriñ bi radiyallahu anhu, mu ne Adama, Yàlla dafa waxtaan ak moom laata mu koy teg nattu bi. Yàlla daf ko wane woo: man maa bind aljanna, man Yàlla tabaraka wa taala, maa bind safara, man Yàlla tabaraka wa taala, te dama waxoon digge ne, da nga, aljanna dinaa ko feesal dell ak ay doomi Adama, safara it dinaa ko feesal dell ak ay doomi Adama de. Ba bindee ay dana, da nga de, te loolu mënta nekk. Lu may ne damay bind mbindeef moo xam ne ci ndiggam danaa ci génnee ñuy jurante, ñoo xam ne nii ci ñoom laay tànnee ñi xala dem aljanna, ci ñoom laay tànnee ñi xala dem safara. Loolu nag mënuma koo def lu may, waaw, da nga, foog dana am ku ma mel daf may mooy de. Lii nag ma bëgg laa sant ci suuf, sama diggante yow la. Waaw, garal naa ko malaaka yi, ñemewuñ. Ñu ne ñoom duñ def loolu. Xurul ay nii ci aljanna, waaw, mooy jigéen yu rafet yooyu nga xam ne la weex ci bët day weex ci ñoom, la ñuul ci bët day ñuul ci kukk. Waaw, weex tàll la ñu la weex. Mu ne ko gaaral naa leen ko, ñoom it ñu lànk de, daw de, ragal mooy ma. Mu indi laaya ja, buur ne: inna aradna lamaanata ala samaawaati wal ardi wal jibaal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insaanu. Yàlla ko wax ci Alquran ne amaana bi, amaana rek la wax nag. Amaana bi mooy kóllëre gi, mooy mbóot mi. Gaaral naa ko asamaan, mooy nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Looluy secret bi de. Gaaral Yàlla, gaaral na xilaafam asamaan, asamaan tiit, ragal, nanguwut. Mu gaaral ko suuf si, suuf si tiit, ragal, nanguwut. Mu gaaral ko doj yi, doj yi ragal de. Mu gaaral ko doomi Adama, doomi Adama yenu ko. Doomi Adama moo mën a yenu xilaafa Yàlla de. Moo tax Adama daal di tontu Yàlla ne ko: léegi ma sant nii, su fekkee ne sa ngërmante ci rek, man d'accord naa, nangu naa de. Yàlla ne ko nag: dinaa feeñal ci bëti nit ñi ne danga maa moy, dangaa wuteeg sama ndigal. Mu ne soo gërëmee rek baax na, sama yoon nekku ci. Waaw, looloy secret bi de. Looloo tax ci zahir Adama mooy ci aljanna, te moom ci xaqiqa dafa topp li ko Yàlla digal de. Bàyyi nag teg ci wax ja ne Ibnul Arabi al Xaatimi mooy cheikhul akbar ci wàllu Yàlla yu mag yi la woon, xutbu jamono la woon. Wax na ne Adama alayhi salaam bam lekkee garab ga, ci la amee wàcc ci suuf si, dëkkee fi de. Su lekkutoon jabar garab gi du wàcc de. Mu ne bam lekkee garab gi, ci la amee gannaaw mooy ga, ci la amee nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Mu ne bam lekkee garab ga, ci la amee nekk bàyyi mboolem yonent yi, ndax ci la ñëw am jabar ci kaw suuf, ñu judd, mu jur yoon, moo jur yonent yëpp, mooy seen maam, mooy seen baay de. Su lekkoon garab gi, Lekk gi mu lekk garab gi moo ko may loolu. Su lekk toon garab gi, aljanna lay nekk rek, moo Hawa foofu amul doom, amul dara, dañ fay nekk rek di noos di lekk. Waaye lekk gi mu lekk garab gi moo tax mu ñëw ci kaw suuf. Kon mooy gi daf koo jural, waaw, ay xéewal yoo xam ne mooy gi ko may, waaye mooy gi nag ci secret, ci ndigal la ko defee de. Mu ne lekk gi mu lekk garab gi tam moo ko may mu nekk bàyyi yonantu yëpp, lekk ak aarifina billaahi ak wàllu yu ñëpp ay doomi aadama lañ, moom moo leen jur de, ak ñi gëm Yàlla de ba pencam Yàlla. Waaw, mu ne it looloo ko may sangu sang yi nga xam ne mooy sayyidul wujudi, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Looloo may Aadama mu mën a nekk bàyyi yonent, nekk maamam de. Mu ne nag man Ibnu Arabil Xaatimi, su fekkoon ne man maa doon Aadama, du ma yem ci lekk garab gi, dinaa lekk garab gi, lekk meññeeti xob yeeg datt geeg taat yi, lépp lay lekk. Waaw, ndax mu am ndolal de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam. Ñu ci dogee sawaab, yàlla na Yàlla baal tax muñ ko. Yàlla mi ko tàmbali mag si, yàlla ko Yàlla mottali jàmm te bañ cee dag dogal mbokk, ci barke bi Alquran Yàlla ji, ci barke bi kiñ ko wasal ci moom, ci barke bi tax ñu wasal ko, ci barke bi diinul islam. Innahu ala dalika la qadirun wa dalika ala bi azizin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Allah Allah Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.